Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wazid baraay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, mbokk yi baaxoo saa su ne di ñu topp seen émission Jazboul Mouride ci seen télévision Lamp Fall, ñu yam mbégte di dellu siwaat kon si jotaay gi si talaata ji, di si ziar bu baax a baax ak ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog jotaay Serigne Touba Khadim Rasoul, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Noonu la ñuy ziare ak ñaanal Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbend Fall mi toog jotaay ak maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di beral nuyoo ak ziar ak ñaan Serigne Cheikh Ngounda Fall di suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan suñu borom kattanal ko te yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, ba mu àggalee naal bi mu naal ngir liggéeyal ko maam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall, te ñaan ko ak moom. Di leen ziar bu baax a baax mbokk yi, tey ñaanal nag Serigne Cheikh Jëmb Fall, sunu borom dolli ngërëmam, barki maam Cheikh Ibrahima Fall sunu jàmbaar jooju. Mbokk yi, di am mbégte saa su ne kon di ànd ak émission bi Serigne Mamour Ndaw Baye Fall di sunu jëwriñ, ñu koy ziar bu baax a baax te di ko ñaanal, ni ñu koy waxee saa su ne, sunu borom kàttanal ko ba jéego yi mu doon dox si ndigalul Serigne bi mu mottali ko ak jàmm te fekkaat ñu fi si jàmm ba ñu woyal liggéey bu rëy bii. Incha allahu rabbi, yàlla na ko sunu borom def. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax ca fa mu nekk kon. Waaye tey mbokk yi, amaat mbégte sunu sëriñ di sunu jëwriñ Sëriñ Modou Fall moom sëriñam di Yacine Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen buñ ko waxee suñu xel dem nag si kuréel gi nga xamante ni moo jiite sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi di daayira Jazbul Murid, sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, te sunu borom dogal ñu doyloo ko mu nekk si boppu kuréel googee. Xam ngeen ni du fi gan, di borom xam-xam lool macha allah. Si jotaay bi am mbégte kon dalal ko te di ko ziar bu baax a baax mook mboolem kuréel gi, kuréelu Jazbul Murid. Kon xam ngeen ni liggéey bu rëy bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéeyal seen maam, ca tàmbalee ko nag ci liggéeyal alquran muy daara ju rëy joojee nga xamante ni dinañ si dëkk incha allah. Waaye di ziar bu baax a baax mbooloo mii nga xamante ni daanaka teewal nañ fi mboolem mbokki Baay Faal yi, mboolem mbokki murit yi ak mbokki jullit yi, di nag Serigne Alaaji Diop mii nga xamante ni dafa jóge ba Mboro, ak kon Serigne Abdoulaye Diallo muy jóge ba Thiès, ànd ak nag yeneen mbokk yi comme Cheikh Sidaati ak ñeneen ñi si des dinañ si dikkaat léegi. Te ay mbokki taalibe yoo xamante ni seen ànd ak daayira Jazbul Murid maanaam ànd bu yàgg la ba daara ji sosoo ba léegi, ñu doon si jàmbaar lool, lu daayira bi sóob ñu dëbbale ko wax dëgg yàlla te defee ko si anam bu rafet macha allah. Incha allah ñoom la ñu fas yéene àndal jotaay bi. Kon jox kàddu gi Serigne Modou Fall mu ubbil ñu, di ko ziar bu baax a baax Fall yaram. Laataa ñoo dégg si mbokk yi, salaamaaleykum.
Ok. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sante yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa, di delloo njukkal ak sant maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanale jëwriñu murid bu mag ba, sëñ Amdi Moustapha moom sëñ Modou Mbenda ak mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di ko ñaanal sëñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ne xalifa Sërif Asan, ak suñu jëwriñ sëñ Fallum sëñ Amdi Yaasin, ak mboolem njabootug Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, bàyyiwuñ kenn. Di siyaare mboolem waa daayira Jazbul Murid, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di biir réew mi ak ci bitim réew. Di siyaare suñ mbokk yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi tamit, sëñ Abdoulahi, sëñ Alaaji, Cheikh Sidaat ak mboolem ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ak sëñ Adama Baro. Suñ duggee ba ci kanam danañ ci gën a leeral, danañ ci gën a yaatal incha allahu taala.
Incha allah rabbi. Fall yaram, jërëjëf. Di beral nuyoo ak ziar mboolem daayira bi ni nga ko waxee. Rawatina nag Serigne Cheikh Fall Baye góor. Ñu koy ziar bu baax a baax. Wax dëgg yàlla ànd ak ñun si jotaay bi moom it. Xam naa ne xaw ma kañ la ko sëñ bi sëñ Modou di jox ndigal rek mu ñëw ànd ak ñun si plateau bi.
Waaw, léegi rek.
Ñu koy ziar bu baax moom it, di borom xam-xam, di jàmbaar lool macha allah.
Ndeysaan.
Ñaan suñu borom sàmm ko ak mboolem waa daara Jazbul Murid, góor ak i jigéen macha allah, sunu sang yu baax yooyee. Kon di ziar bu baax a baax Serigne Alaaji Diop, ñu ngi lay ziar bu baax te di la dalal.
Sëñ Alaaji.
Waaw, sëñ Alaaji, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Siyaar rek sëriñ Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu ànd ak wér. Di nuyu bu baax xalifa bu mag bi maam Cheikh sëñ Abdou Mbenda mu yàgg fi loolu ànd ak wér. Di nuyu mbokk taalibe yi ak suñu jëwriñ yi nga xam ne moom lañ fi fekk si, ñoo ngi koy siyaar bu baax, di jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal tawfeex bu baax, te ñaan suñu borom li ñu naal te dëgmal ko, suñu borom matuli ko. Jaay Seexal Xadim kaana loxo bi karamihi baaxal Xadim, bismillah.
Jërëjëfati, jaajëf sëñ Alaaj Diop, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, jóge ba Mboro teewal fi kon waa daaray Mboro, macha allah, di ay jàmbaar, ñoom miin nañ leen si jotaay bi.
Waaw, ndeysaan.
Waaye sëñ Abdoulaye Diallo, di la ziar bu baax a baax te di la dalal si jotaay Jazboul Mouride.
Ñu nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di ci jiital nuyoo bi sëñ Muntaxa Basiru, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak njabootu sëñ Tuubaa gépp rek. Di nuyu sëñ Amdi Moodu Menda Fall ak njabootu maam Cheikh rek yëpp, di ñaan yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu sëñ Moodu Fall jëwriñ, di nuyu mboolem jëwriñ di nga xamante ni ñu ngi ci liggéey bi rek, di leen wax ne daal ay bi ay sëñ son yu bu Mbàkke lañ ko tuddee. Ñu ngi nuyuwaale sëñ say mu sëñ son yu Waaw, sëñ Cheikh Say mu sëñ son bi, di ko nuyu bu baax ak njaboot sëñ son yu yëpp rek, di wax ne ay bi daal ayu sëñ son bu Mbàkke la.
Cheikh Say, waaw.
Ñu ngi wàccee kàddu yi foofu, di tuub bu baax ba ci kanam.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdoulaye Diallo. Kon xam naa ni sëñ bi fi ñuy tàmbalee mooy fàttaliwaat liggéey bu rëy bi nga xamante ni daara Jazboul Mouride di daayira bi nga xamante ni moo ëmb njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi sët yi, di ko liggéeyal nag si alquranul karim. Xam naa bala ñuy sori sax, mel na ni am na ab ndaje bu yaatu boo xamante ni amoon na si bisu màggaluk kon ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall foofu si Touba Jannatul Mahwa, fa nga xamante ni fa la daara ja nekk. Lenn si mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom la suñu borom nekk dogal ñu fay jàngee, yëkkati nañ fa lenn ci ay ayatu alquranul karim, waaye te yëkkati fa ay hadis ak i xasaayid Serigne Touba, ba si lenn ci njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa ni dañuy ànd ak waa régie teewlu njàngale mu am solo moomee nga xamante ni ñu ngi koy def si daara ji. Suñu noppee incha allah dellu siwaat mën a tàmbali waxtaan wi.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفدتم فيه عذاب عظيم.
رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟
Ndokk bi nga xam ne suñu borom daa jël jàngale alquran def ko fardul kifaaya, mooy Bu ko am, bu amee ñu ko taxawee, mu wàcc ñi ci des. Loolu nag moo waral ñuy jaarale foofu suñuy kàddu di sant Sëriñ Modou ak njaboot gi yëpp ci nekkal gi ñu nekkal ñun ñii ci njàngaleem alxuraan mi, ndax bu nu ko bàyyi woon ñoom lii dal ci suñ kaw ñun ñëpp day dal ci suñ kaw. Nekkal gi ñu fa nekkal nag moo waral mu wàcc ñu ñun. Ku ñëw ci jotaayu alxuraan war ngaa bàyyi xel ne lu Sëriñ Tuuba fonkoon la, ndax nee na moom la ñuy moom moo ñuy musal àdduna ak alaaxira ci lépp lu ñuy nar a lor. Kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarb. Kon sëriñ bi moom soññ nañu ci alxuraan bu baax a baax. Kon dañuy jeexale rek alayhi salaamullahi ma daama Mustafa wa ma layyana al mawla bihi as'ab as-sa'bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. صدق الله العظيم.
Ni ma ko waxee woon rek, ku dégg seen njàng mi xam ni seeni sëriñ daara sonn na ci ñoom, def nañ seeni suba ak seeni ngoon, seeni marax ak seeni njël ci ñoom. Ku dégg tara bi nag xam ko ci alxuraan ji wér ji, alxuraan ju rafet ji, xunna yeeg mamdood yeeg yépp ñëw ak idxaam yi yépp ñëw. Kon ñoo ngi ñaan saa borom barkeel alxuraan ji. Mu njàng ci alxuraan ji nag aaya boo xamante ni dafa mel ni li Sëriñ Xaarim doon wax léegi ci way juru xele yi ak ñiy jàngale moom la ubbee, muy inna Allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yàlla sama borom dafa jënd ci ñi gëm, li leen jaayee àjjana mooy seen bakkan ak seen alal, seen bakkan ak seen alal. Yuqaatiluuna fi sabilillah, di xeex ci yoonu yàlla. Bu loola amatul nag, xeex ci yoonu yàlla bu amatul, da ngay xeexe sa alal ci yoonu yàlla. Ndax sëriñ bi danaa wax ni képp koo xamante ni ku la dàq joxe rek, xamal ni bu ngeen xeexoon moo lay man.
Moo dellu wax ne bal ixtabir min nafsika al adaba wala tutaaliban bihi asxaaba. Na ngay xool li la war ci teggin nga di ko def, te bul xool lu war keneen te def ko. Ndax wa an laysa lil insaani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yure. Moo dellu wax ne ta'addabu fi alani wa sirri ma'al ali wa xalqihi bil birri. Na ngeen xam, na ngeen ami teggin ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, seen digganteeg seen borom ak seeni morom. Moo dellu wax ne jamaalukum ilmun wa sa'yun wa adab falazimuha yunfa ankumul wadab. Na ngeen xam ne seenu taar dëgg mooy xam-xam bu ànd ak jëfe, ànd ak teggin.
ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله. ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله. ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله.
Kon mbokk yi, dafa am ay laaj yuñ bëgg a laaj ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëriñ maam Cheikh Thiaw, ñu lay laaj kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall jëmmu la joo xam ne neexut a wax mooy kan, waaye dinaa andi lenn ci ay cosaanam ak i jaar-jaaram. Mi ngi gane àdduna ci dëkk buñ naan Njabi Fall, am ñu wax turi Atumaan Fall ci région bu Louga ci atum 1855 ci hijriya.
Jërëjëf sëriñ maam Cheikh. Kon maa ngi lay laajaat ba tey maam Cheikh Ibrahima Fall, ñan ñooy ay waajur ak ñan la bokkal ay waajur?
Waaye juróom wu góor mi ngi tudd ma Ahmadu Roqee Fall, waaye juróom wu jigéen mi ngi tudd soxna maam Saynabu Njaay. Maam Cheikh ak maam Saalihu Fall ñoo bokk waajur wu góor ak wu jigéen, mook soxna Astu Jóob ñoo bokk soxna maam Saynabu Njaay.
Jërëjëf sëriñ maam Cheikh. Kon ma lay laajaat ba tey maam Cheikh Ibrahima Fall am njàngam ak lenn ci jikkoom.
Maam Cheikh Ibrahima Fall ku teel a mokkal alquran la lool, watu mbooleem fànni xam-xam yi, nekkoon ku sàmm lool, jub lool, maandu lool, Ragal Yàlla lool, mus la jaar si yëfi ndaw, fonk ay waajuram lool.
Kon may tëjee samay kàddu la bindkat ba waxoon ni fa tasabbahu in lam takunu mislahum inna tasabbuha bi rijaali falaahu.
Loolu mooy na ngeen nuru nuru lu gaaya, bu ngeen melul ni ñoomit nuru nuru gaaya dana taxa texe. Wasalaamu ala man ittabaa al huda.
Fi mu ne nii ñi ngi fi am ci ay élèves, ay dongay daara, lu limu lu toll ak 60 ci ay dongay daara. Am na ñaari sëñ daara yu fi nekk di leen jàngal, am na it koo xam ne moo fi nekk di saytu seen kaaraange. Fexe nañ ba daara ji it du ñu yalwaani, mboolem lu ñuy xewloo ci biir daara ji lay jóge. Ñun ñoo koy dajale ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi ci quartier bi te mën a jàpp ci daara ji, ñu ci jàpp. Kon daara ji noonu la tëddee. Ñuy wax ne nag daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall la, da liggéeyal Sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima rek moo ñu liggéey. Ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp, ñëpp jàpp ci te xam ne lépp lu fi waay def rek yaakaar nañ ne danga nga daje ngërëmul Yàlla ci loole. Kon daara ji Sëriñ Muntaxa nag bi mu àggee it dem nañ fa leeral ko, ginnaaw moo tegoon xeer wi, mu wax ne joxe na ndigal ci daara ji, waaye nañ ko def banqaas ci université bu mag bi muy liggéey, ba képp ku fa mokkale alxuraan ñu jël la yóbbu la ci université bi nga àggale sam njàng. Kon nag ci loolu la ñu nekk. Ñu daara ji kon ñu jàpp ne gone gu fi mokkal alxuraan dañ la yóbbu ci université ba, boo dee jàng métier nga jàng fa métier, boo dee continuer njàngum université nga jàng fa, boo dee jàng majlis nga jàng fa. Waaye lii jéego bu njëkk la boo xam ne ci loolu lañ nekk. Ñu ngi ciy def nag suñ kem kàttan, waaye ñu ngi ciy woo mboolem taalibe yépp, mboolem murit yépp, ñu jàpp ci daara ji te xam ne ndigalul Sëriñ Tuubaa la, liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall la, te lu ci waay def it Yàlla dana la ko fay.
Jërëjëf, jërëjëf mboolem mbokk yi nga xamante ne àddu nañ ci kon reportage boobee nga xamante ni xam naa duñ si sori, dañuy jox kàddu gi rek sëriñ bi, sëñ Modou Fall. Gannaaw reportage bi buñ ko seetaanee, ki mujjee wax di maam Cheikh Fall moom Mbaye Ndam, ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla, ak mboolem mbokk yi si nekk yëpp rek. Kon di liggéey bu rëy boo xamante ni maa ngi fàttaliku ba ñuy teg xeer wu njëkk wa.
Waaw.
Te maanaam su ma juumul, sëñ Muntaxa mii yal na fi yàgg loolu temps de wér.
Moo ko teg si woon, waaw.
Moo ñëwoon teg si xeer wi si ndigalu El Hadj Mouhamadou Lamine Bara Mbacke Falilou.
Sidi Muxtaar,
Di ñaan sunu borom si ndigalu Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, di ñaan sunu borom yokk seen i leer wër a wër te doole seen i ngërëm. Tey jii nii maanaam daara ji sori na lool ba njàng mi tàmbali na. Donte nag liñ fa naaloon yëpp nag am na yu bari yoo xamante ni fi mu ne nii des na. Xam naa ni sax loolu si biir waxtaan bi dina feeñ. Waaye dama lay bàyyi rek nga gën a présenté waat liggéey bu rëy bi nga xamante ni yéen seti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ñun seti maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñu ngi koy liggéeyal maam Cheikh si alquranu karim.
Waaw, tubaarkàlla. Moom da xanaa gën a santal rek, ndax sëñ maam Cheikh foofu mu daanele muy ci daara ji ak ci liggéey bi fi ñu ci toll. Xañ na daara ji day benn jéego rek ci mbooloo mi nga xam ne dañoo ànd ngir liggéeyal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax la ci ëpp solo mooy fexe ba yar ay xale, teg leen ci yoon, fexe bañ mën a liggéey, fexe bañ mën a jëriñ seeni bopp, mën a jëriñ seeni mbokk. Loolu mooy suñuy mébét, mooy suñuy mébét ci benn jéego boo xam ne nii ci li nga ma laaj ci daara ji. Xañ na fànn yu baree bari sax mbooloo mi ñu ngi ciy dox ci ndigalu sëriñ bi ak di ci wax ak di ko saytu. Loolu beneen domaine la boo xam ne nii ci mbooloo mi ci la aju, muy mbooloo mi daayira Jazbul Murid, te lëkkale sët yi ak soppe yi ak taalibe yi ak ñëpp bokk nañ ci, ndax ku bëgg Cheikh Ibra rek ci liggéey bi ci nga bokk. Sëñ maam Cheikh foofu mu daane moom bàyyi ndaa moom it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare, mooy di jàmbaar lool ci liggéey bi, di jàmbaar bokk ci ñi nga xam ne ñooy jiite daara ji, bokk ci ñi nga xam ne ñooy saytu xale yi. Waaye daal fi mu daaneel daal muy daara la joo xam ne nii lañ fa naal bari na, ndax loo xam ne nii naan nga fa lu mat 10 bâtiment ak nangam, yaakaar naa ñaar moo ca jot a pareegul, kon des na. Kon loolu nag lañ ciy firndeel mooy buñ sañoon danañ am ay murid yoo xam ne nii danañ ñëw jaayante bâtiment yi ca des. Ku ci mënta jaayante bâtiment tamit nga jaayante ca nangami toni ciment wala nangami toni fer wala suuf wala xeer wala lu ñu demee.
Jumtuwaay yi koy liggéey.
Jumtuwaay li koy liggéey lépp rek. Ndax daara ji joo xam ne mën na 100 mètre ak nangam nekk ci pencu maam Cheikh Ibrahima Fall mi, kooku mën naa jël lu man 300 xale. 300 xale mën na koo jël bu ko jumtuwaay yi matee. Waaye nag loolu.
Si ñaata ngeen tàmbalee gum fi mu ne nii?
Fi mu toll nii 63 ci lañ commencé gum nii ci lañ nekk nii.
Buñ sañoon dana am Buñ sañoon danañ mën a am lu mat.
63. Nga xam fa lañ dalee.
Waaw, fa lañ dale, ña nga fa, ña ngay koon ne njàng maa ngay dox tamit, maa ngay sori. Ña seenub saytoog seenub dund ak seen lépp tamit ma nga fa ca daara ja. Waaye nag buñ sañoon bâtiment yi dana gën a yokk.
Maam dañoo internet.
Dañ faa féete, waaw.
Dañ fa féete.
Dañ fa féete. Buñ sañoon bâtiment yi dana gën a yokk, ndax 200, 300 ndongo war na koo mën a jël. Bis set nit ñi dañ ñuy woo, dañoo bëggoon andi suñuy doom ci daara ji, waaye xañ na
Ndax ni ngeen ko woddee moom, ni ngeen ko miiree moom, da ngay xam ne lu ne xaj na si biir moom tubaarkalla.
niñ ko woddee ba pare tamit lu ne xañ na fi. Boo ñëwee ba xool rek da nga xam ne fii 300 xale wala 400 xale xañ na fi. Xañ na moyen yi dëgg-dëgg moo xaw a des. Loolu nag Cheikh Ibrahima moom ku ko xas am ñàkkoo dara. Waaye nag lenn lu nekk tamit sañees na caa soññee, sañees naa wut ay murid yoo xam ne des na ci mën a jàpp. Koo xam ne mën ngaa jaayante ay bâtiment, nga jaayante ko fa ñëw defar ko. Koo xam ne ni tamit gis nga ne dongo yi seenu dund war nga caa mën a jaayante lu mel ne ay saakuy ceeb wala ay saakuy suukar wala lépp loo xam ne ni day jàppale dongo tamit, day jàppale daara tamit, loolu soxla nañ ko ca daara ja.
Suñ jàng
Comme murid yi ni ñuy def, nga xam ne ñoom it bis bu set par 6 mois yu ne dañuy dajale seen alal ju bëri ñëw indi ca daara ja, boole kook saabu, basang ak lépp loo xam ne nii lu war ca daara ja ñoom ñu di ko def, muy suñu bokki taalibe yi nekk Thiès ak Mboor ak ñu ne bitim réew ak Dakar ak fu ne, ñu baree bari dañ fay indi seeni barkeelu. Kon buñ sañoon ku ko Yàlla man loo tamit da nga ñëw jaayante fa ay bâtiment, da nga fa jaayante lépp loo xam ne day jariñ daara, rawatina daara ji ñuy tudd maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina.
sunu mbokk taalibe yi ni nga ko waxee, di nag ni nga ko waxee sànq, sëñ El Hadji Diop mi ak Serigne Abdoulaye Diallo ak Cheikh Sidaati mi féete Ndakaaru, dinañ ñëw si ñoom ak yeneen mbokki taalibe yëpp rek. Nga xamante ne ba ngeen di door ak léegi, ca ndoxteel la ak léegi, wax dëgg Yàlla seen loxo jugul benn yoon ci daara ji.
Waaw, ndeysaan
Nan ngeen tëralee liggéey bi, sëñ El Hadji?
Alaaji Jóob.
Waaw, fii naa leen moo ngi nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu bu baax tamit suñu sang bi Sëriñ Mahamadou Fall. Ah, di ko sant bu baax nag. Ah, ndax kat li mu nekk nii day lu diis lool. Waaw, ndax lu ñëpp bokk ñu jiital la ci sa yitte ak sa xalaat mooy mu mel nañ ko bëggee. Ndax kat su ñàkk mel nañ ko bëggee danaan moom la, waaye su mel nañ ko bëggee tamit danaan moom la. Kon nag ñun suñu yéene mooy mu mel nañ ko bëggee, ñun noonu lañu ànd ak moom. Waaw, di soññ nag maanaam ñi nga xam ne dañoo bokk fu ñu nekk mooy pas-pas. Ndax Cheikh Ibra li mu liggéey Sëñ Tuubaa ci kër Sëñ Tuubaa jot na képp ku nu murid laa, waxuma taalibe Baay Faal de, ñoo gën a tuuti ci maam Cheikh Fall. Képp ku nu murid laa war ngaa xool lan la Cheikh Ibra defal Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu nag man jàpp naa ne daara ji mooy keno goo xam ne ku ci defal sa jëf Cheikh Ibra, ah, awma sikk sàkk ci nangu nañ ko, awma ci benn sikk sàkk. Waaw, Seydina Aliou, awma sikk sàkk ci ni daara ji ñu jox Sëñ Moodu, ku ci def sa juróom wala sa fukk wala sa téeméer, jëmmi Cheikh Ibra nga ko jox.
Lan mooy seen wàll si daara ji yéen?
Waaw, ñun de suñ ko mënoon tey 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 bu subaa mu noppi. Suñu xol buñ ko xareen li ci nekk mooy daara ji mel na ko sëriñ bi bëggee. Ndax li waa tàmbal nañ dara.
Waaye tàmbali ngeen dara.
Waa suñu li ñu yéene te di ko bëgg mooy le 18 lañ war a jébale adde yi ñu jëm di ci sàkku ndimbal. Xëy na juróom-benn weer bari na bariwul,
Nga xamante ni yéen daal juróom benn weer yu ne, maanaam da ngeen a soññu at mi daal da ngeen ko xaajale, maanaam juróom benn weer yu ne ngeen soññee ngir yóbbul murid yi, ngir gàttandu murid yi, yóbbu seenug liggéey ca daara ja.
juróom-benn weer yu ne. Waaw waaw. Waaw, xam nga at mi fukki weer ñaar la, benn weer lañ ci génne mooy koor gi. Kon juróomi weer la ak juróom-benn, juróomi jeex na, juróom-benn yi moo des. Waaye dañuy maam saa bu juróom-benn weer matee dañuy dàkk benn bis boo xam ne dañuy soññ mboolem murit ak taalibe, soññee bind ay leetar. Dëkk bu si ne am nañ fa ku fa nekkal koo xam ne dem nañ ba ci moom jox ko kees. Nga xam ne tey la 17 dañuy wër daayira yëpp, daayira bu si ne kees gu si ne ñu ibbi ko, dajale kees yëpp def ko ci genn kees.
Ñun suñu yoon ko ci kees gi am na ak amut. Yoon ab dërëm la, dana ko gàddu ni sëñ bi kees gaa ngi nii, dërëm bi moo ci ne.
Macha Allah.
Waaye nag suñu sañoon day mat. Waaye dañoo bëgg nag bu yemal xaamee ñu wàccoog ñëpp. Mooy kenn du ni déggoon naa daara ji waaye awma ci résultat yi leer. Bëgguñu koo dégg. Ay suñ soñ bi nag lañ nekk. Suñ soñ bi lañ tudde ay yi nekk.
Waaw, dinañ ci ñëw léegi ngeen leeral ko ay googu. Maanaam sëñ bi nga xamante ne liggéey bi nga ànd ak daayira yi, ànd kaa it kuréel gu nekk biti réew, ndax daanaka fépp si àdduna bi wala dëkk yu bari daal am ngeen fa ñu leen fa teewal. Laataa ñoo ñëw si sëñ Ablaye Diallo mi.
Waaw, ndeysaan.
Ndax ñii nga xamante ni ñoom la ñu jàppee ñu doon ay coordonnateur yu Jazbul Murid ca Europe ak ci yenn dëkk yi si Afrique. Fu si mel ni mun nañ ci lim dëkk bu mel ni France.
Waaw, ndeysaan.
Dafa mel ni foofu sëñ Alassane Sylla moo leen fa nekkal. Nga xamante ni sax ku bëgg a jokkoo ak moom ca nekk sa France.
Adama Baro.
Waaw, sëñ Adama Baro moo nekk France wala Italie? Moo nekk France. Kon nu ngi koy jégalu. Sëñ Adama Baro mi nekk si France. Moom nga xamante ni ku si bëgg a ku ko bëgg a jot soo defee 0033 mooy seen indicatif, 767 73 90 84, da ngay mën a jokkoo ak sëñ Adama Baro. Fu mel ni it Italie, soxna Fatou Kane ndeysaan, mu am yitte lool wax dëgg yàlla te bëgg lu baax.
Sëñ Souleymane Kane.
Moom ak sëñ Souleymane Kane ñu ngi koy ziar bu baax a baax ndeysaan. Soxna Fatou Jum Kane ñu ngi koy ziar bu baax, moom ak sëriñ Souleymane Kane ndeysaan. Di ñoo xamante ni sëriñ bi rek leen yitteel. Kon féete si Italie, ku si bëgg a xam lu leer boo jokkoo ak ñoom incha allah da nga leen a kii. Waaye ku nekk si zone Europe bi yëpp boo jokkoo ak sëñ Adama Baro rek, yaakaar naa ne si 00 33 767 73 90 84 mooy numéro am, yaakaar naa ne da nga ko mën a jot. Bu ko defee mën a am ay leeral si daara ji. Lu si mel ni Serigne Alassane Sylla it.
Waaw, ñoo bokk nekk.
Ñoom ñoo bokk nekk kon foofee ca France. Serigne Cheikh Fall moom it di ko ziar bu baax a baax moom it. Ca Portugal, ku mel ni sëñ Abdou Fall Mara, moom it moo nekk ca Portugal. Espagne, Serigne Massamba moo fa féete.
waaw
Bu dee Niger.
Niger, waaw.
Waaw, am na Serigne Cheikh Baye Fall, moom mu ngi ca Niger. Bu fekkee ca Gabon, soxna Sadio Koné moom moo fa nekk. Ñoom ñëpp dinañ si dikkaat incha allah, gën a waxaat seen i contact. Bu ko defee boor yooyu ku fa nekk te di seetaan télé bi, te bëgg nag sofu ci daara Jazbul Murid wala bëgg a sofu ci liggéey bi nga xamante ne ay projet yu bari la, waaye dañoo tàmbalee ci alquranul karim. Ndax sëñ Mamour Ndaw maa ngi koy ziar, daan na wax naan maam Cheikh Ibrahima Fall doon na wax naan am naa ci wàllu waaye mu ngi ca sët ya. Tey nag loolu moom dafa mel ni feeñ na bu baax a baax. Ñoom sëñ Modou mii taxawaay bu am solo bu xam ku dem Jannatul Mahwa ca daara ja xam ni ñu ngi liggéeyal alquran bu baax. Ca su ku xool sax reportage bi nga xamante ni lenn la as tuut lañ si cof ci li nga xamante ni moom moo fay xew. Waxuma la dara, yoral xale yi seen lépp. Tubaarkàlla. Kon nag Serigne Abdoulaye Diallo, dikk si yow nga xamante ni yow yaa ngi jóge ba Thiès. Liggéey bu rëy bi dégg naa sànq sëñ El Hadj Diop di wax naan ñu ngi si ayub sëñ Souhaïbou. Nan ngeen koy tëralee noonu?
Waaw, c'est que Liggéey bi yàlla dafa def saa suñuy jébbal rek dafa am kilifa ga nga xamante ne day mel ni luy wax yi fu mu toll nii ay bii di ñëwaat mën nañ ko jàllale fii.
bay gàttandu murit yi.
Maanaam saa suñu demee Touba di waajal benn ay ki war a aaywaat suñ Tuubaa dañu koy joxoñ.
Waaw, maanaam ay mooy nan ngeen.
Maanaam dañuy def suñu jógee màggalu Sëñ Fàllu rek jëfal Cheikh Ibra dañuy war, mooy comme li jëwriñ sëñ El Hadj Diop wax, mboolem ku yàlla bind ci kaw suuf amal nga Cheikh Ibra Fall bor. Boo koy wax ku déggul nag, parce que yonent bi tafal nañ ko Sëñ Tuubaa, yonent bi salaay salaam Sëñ Tuubaa lañ ko fayee, Cheikh Ibra Fall ñu fayee ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa fayee taalibe yi Cheikh Ibra Fall. Est-ce que ñun ñu ngi liggéeyal Cheikh Ibra Fall? Te lu waay am ci kaw suuf ndimbal lii mënu defal ci Sëñ Tuubaa, ñun fan lañ ci toll pour fay Cheikh Ibra Fall? Waxuma tarixa murit kot de, mais tarixa yi nekk ci àdduna bi yëpp.
Soo toogee ñu di la liggéey rek, am nga loo war a delloo njukkal Cheikh Ibra Fall. Alxuraan nag du lu kenn moom. Sunu borom moo ko wàccee jox ko yonent bi, Sëñ Tuubaa ñëw dimbali ñu ci. Cheikh Ibra Fall nag lam moom wax baat bi nga wax léegi mooy më nga ca sët ya. Boo demee Jannatul Maxwa ñu ne la mooy xolu Touba. Sëñ Abdou Lahat moo dagg suuf si, ñu ngi nuyu njabootam gi yëpp rek, di nuyu soxna Mariama Mbàkke, mas nañoo fekk foofu ci ayu sëñ Muntaxa Mbàkke. Ay tàkkusaan ñu war a jóg, moom mu dugg si ne fii de xemem naa fi lool di fi liggéeyal seen baay Cheikh Ibra Fall. Fekk ñu fa ñun. Ñun nag dañuy def 4 weer yu ne ñu jëfal Cheikh Ibra Fall. Àdduna ku nu dégg rek, bu dee Mboro sëñ El Hadj Diop mi moo fa ne, am na coordonnateur yu mu àndal, Baye Fall yu baree nga fa, ñuy ay jàmbaar yi tamit, parce que wet gu ne ñu ngi fay jëf, te fu Cheikh Ibra jotee ñu bàyyi lépp jox ko. Man seede laa ci, man seede laa ci li may wax nii. Waa Mboro jàmbaar dëgg lañ. Beneen bi it mooy Cheikh Sidaati mi, dañoo toog ñu def émission fii, mu yónnee addiyam doog mooy woo. Bisu Ablaye Yakin bi, sëñ Ablaye Yakin ci la ñëw jël ci keesam ak ay enveloppe am. Kon képp ku féete Dakar xamal ne Cheikh Sidaat moo ñu fi représenté, moo fi représenté Jazbul Murid. Bu dee Mboro, sëñ El Hadj Diop Mboro mi, boo ko laajee foo toll ci gox boobu, Baye Fall fi ñu nekk yëpp dana la leeral. Bu dee Thiès, Serigne Saliou Diouf moo jiite liggéey bi ci ndigalu Serigne Saliou Touré, parce que biñ ci jël seen liggéey bi Touba, dañoo ñëw ba ci moom ne ko liggéey bi sëñ Modou Fall jox nañu ko. Ñu ànd dem ba ci kër sëñ Saliou Touré, ñu ngi koy nuyu, di nuyu njabootam, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, di nuyu soxna Saybata mu sëñ Ablaye Yakin, parce que ñoom ñëpp dem nañ ci ñoom leeral leen liggéey bi. Biñ demee ci soxna Saybata sax daf ñoo wax lu yéeme ne kees gi ngeen di dajje, sëñ Ablaye Yakin mës na koo daaj boole kook soxna dem njaareem jox ko Cheikh Ibra Fall addiya. Cheikh Ibra boole leen ñoom ñëpp dem jox ko Sëñ Tuubaa addiya. Nee nañ keroog mbig mi Sëñ Tuubaa nekk woon yéeme na. Kon liggéey bi li tax ñu war koo bàyyi xel du lu sëñ Modou Fall moom, du lu sëñ El Hadj Diop Mboro moom, du lu Ablaye Diallo moom. Daara alxuraan la.
Liggéey Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra Fall. Képp ka nga xamante ne toog nga ñu lay wooyee Baye Fall, xam nga ne loolu mënatoo ko fay. Baat boobu Baye Fall, santoo Fall ñu naan la Baye, koo jurul nga naan mu naan la Baye, nga sant Fall, loolu ñun mënuñoo fay Cheikh Ibra Fall lu dul jëfal ko. Léegi nag liggéey bi saa suñ jógee màggul Sëñ Fall rek, addi ji moom ni ko El Hadj waxee nu mu toll day dem. Le 18 lañ mujj Touba, mooy ginnaaw màggalu Kazu Rajab. Le 18 bii ginnaaw màggalu Sëñ Tuubaa ci la ñuy delluwaat tuddee ko Sëñ Souhaïbou bu Mbàkke. Kon ñun am na ñetti 18 ci at mi. 18 bi njëkk ginnaaw màggalu Kazu Rajab la woon, 18 safar ñëw muy màggalu Sëñ Tuubaa, ñuy delluwaat 18 novembre. Novembre décembre ci topp, fukki weer la ak benn. 11 moom ñëpp xam nañ ne ci Fall la taf. 18 nag luy sax la. Kon li ñuy laajal siti maam Cheikh Ibra ñu koy def ci alxuraan, yàlla na sax dàkk booleeg xéwal yi bare bare. Njiit gi di sëñ Modou Fall nag ñu ngi koy ñaanal kattan ak xéwal yu baree bari ak wér, mbooloo mu bari ànd ak moom ci liggéey bi. Foofu la ñuy wàccee kàddu yi, di tuub bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, di ko jaajëfal bu baax a baax. Wax dëgg yàlla sëñ Abdoulaye Diallo ci kàddu yooyu ñi mbokk yi nga xamante ni ñooy sotle njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ci liggéey bu yaatu bi. Xëy na nag ñoom ñoo fës ni, waaye mbooloo lañ, mbooloo mu takku lañ, te ñu ngi fépp si àdduna bi. Ndax nag am na si murid yoo xamante ni moom fu ñu diggee liggéeyal Cheikh Ibra kenn du leen si mën te kenn du leen si jiitu. Wax dëgg yàlla lim nañ si ñenn rek ñi nga xamante ni ñoo nekk biti réew. Sëñ bi mu mel ni daara ji sànq dama dégg sëñ Ndaam ñu ngi koy ziar bu baax, sëñ Maam Cheikh Fall ñu ngi koy ziar bu Baye Ndaam, wax lu am solo ni sëñ Muntaxa dem ngeen ba si moom, yàlla na ko suñu borom gën a yàggal. Mun leen daara ji kat na ngeen xam ni bokk na si daara yi nga xamante ni ku fa mokkalee alquran maanaam mun naa tabbi ci université di complexe Cheikh Ahmadul Khadim yi nga xamante ni yittey Cheikh Mouhamadou Mountakha la. Loolu nag kon di yitte ju kawe. Kon dafa mel ni daara ji rabbee ngeen ko noo xëy ni maanaam njàng mi moom fu tubaarkàlla macha allah, ndax njàng moo xamante ni boo fa génnee tabbi ca université ba, kon dafa mel ni njàng mi moom saytu ngeen ko bu baax a baax a baax. Kon li ngeen bëgg rek mooy gone yi fu ñuy dal ak bâtiment yi ñu war a jàngee, maanaam gën a mën a mucc ayib. Te loolee xam naa ni yitte kawe lay laaj.
Yitte ju kawe kawe.
Waaw, jërëjëf, di sant sëñ Ablaye fi mu daanale, di sant sëñ Alaaji Jóob moom it, kenn ku ci nekk day mel ne pas-pas bi la gunge ci say kàddu day mel ne kawe na, te ku ko dégg ku ne xam ne yéene tamit la ñuy waxee, ànd ak bëgg ba pare ànd ak jëf. Comme fii nga wax tamit ne sëñ Maam Cheikh fi mu daane léegi nii, muy ci liggéey bi ak ci université bi, ndax université bi day naal boo xam ne nii sëñ Muntaxa dafa eggale bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa moo ko ñaanoon.
Dëgg la.
Te Sëriñ Tuubaa lu mu ñaan lu ne day xaar bis rek, ndax Yàlla suñu borom def na ko ba pare. Te sot nii mu ko taxawoo nii, Yàlla ci moom la ko jaarale, ndax ñi fi nekkoon kenn ku ci nekk am na loo fi def, te it kenn ku nekk am na taxawaay yoo xam ne tamit yaa ngi ko ci doon taxawee ci bëgg-bëgg sëriñ bi ba am ca la nga bëgg ba na nga fekkee jee sëriñ bi. Moom nag bi mu ñëwee rek daa ñëw rek songu université bi muy xam-xam. Day mel na kon ñun murid yi wala liñ ci war a gën a amaatum njàng mooy day mel ne xam-xam daa mel ne jot na nag léegi. Jotoon na bu njëkk waaye daa mel daa gën a jot ci yoon wu ne, rawatina ci yoonu murid. Ndax li sëriñ bi ñuy jàng ci téere yi dañoo wax ne fasaari'u turan ila ta'am, gaaw leen dem sàkku ji xam-xam te ngeen jihaad ak seen Bàyyiwul kenn, ñëpp dugg nañ.
Turan moom bàyyiwul kenn.
Dem leen, gaaw leen dem sàkku ji xam-xam te ngeen jihaad ak seen bakkan ci dégg li ngeen di jàng te xam ko te di ko bàyyi xel bu baax a baax. Te bu leen sàkku xam-xam ngir werante wala ngeen koy sàkku ngir am alal wala ngir ñu leen teg fenn wala ngir puukaréew wala ngir kawe kawelu. Xam-xam boo koy sàkku dafa am war a am yu tax nga di ko sàkku. Muy bi ci njëkk mooy da nga ko war a sàkku ngir génn ci réer. Bi ci njëkk mooy sàkku ko ngir génn ci réer. Kon day mel ne boo ko amut mën ngaa teg sa tànk ci lëndëm. Beneen bi ci tamit beneen bi ci des nag nga sàkk ko ngir jariñ bindee fi Yàlla yi, mooy jariñ bindee fi Yàlla yi. Beneen bi ci des tamit ngay sàkk ko tamit ngir dundal xam-xam, ngir dundal xam-xam. Am na ñeent yu ñu ci waxoon waaye ñett yi laa ci indi. Kon képp koo xam ne sàkk nga xam-xam yu dul yii da lay indil ay jafe-jafe ak i loraange. Kon ñun bi nga xamee ne sëriñ bi sëñ Cheikh Jëmm Yàlla na ko suñu borom doolee fay, barab boobu yi sëñ Modou Aminta bàyyi woon ko fi muy barabu xamlu, mu yëkkati ko teg ko suñuy loxo. Day mel ne ba waxtu wu nekk bàyyi woon nañ xel loola, waaye lii tamit jamono ju nekk day am lu muy laaj. Te jamono jii tamit sëñ Cheikh Jëmm jël na ko teg ko suñuy loxo ci bàyyi sëñ Modou Aminta. Sëñ Muntaxa ñëw teg xeer wi, bi mu tegee xeer wi ñu ne suñu xel da caa gën a dal, ndax daloon na waaye daa gën a dal. Beneen bi ci des moom sëñ Muntaxa bi mu toogee xalifa dafa jug rek lii ñu doon taxawal mu jug rek moom song loolu muy daara. Kon ñun day mel ne buñ doon diir wala buñ doon sànni day mel ne mën nañoo wax ne jam nañ, wala su fekkee ne jam nañ, ndax damay faral di wax ne képp koo xam ne ni bëgg nga Cheikh Ibra da ngaa lare, ku bëgg Cheikh Ibra da ngaa lare. Lare nag xañ na ñi daan dox ci wàllu googu xamoon nañ ko, ñi daan lasper wala ñi daan bul xamoon nañ loolu. Koo xam ne nii da ngaa bëgg Cheikh Ibra da ngaa lare. Da ngaa lare nag mooy da ngaa sànni wenn xeer woo xam ne da ngaa jam ñetti picc wala ñeenti picc. Ndax ku bëgg Cheikh Ibra nattable wuñ ne bëgg nga Sëñ Tuubaa, nattable wuñ ne bëgg nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nattable wuñ ne bëgg nga Yàlla. Ba pare tamit nangu nga dogal ci Cheikh Ibra Fall, ndax Cheikh Ibra nangu dogal ci moom mooy firndeel ne bëgg nga Sëñ Tuubaa. Ndax ku bëgg Cheikh Ibra tamit nattable wuñ ne bëgg nga Sëñ Tuubaa, ndax nu mu mel nu ne rek Sëñ Tuubaa ko ni mel. Kon ñun yoon wii nga xam ne moom lañ tege te suñuy wayjur nekkoon ca muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te liggéeyal Sëriñ Tuubaa dafa yaatu ci anam yëpp, muy ci xidma bi ñuy def ak di jàngale ji ñuy def, ca ñaar yi yëpp benn buñ ci doon rek aw yoon la. Kon nag bu fekkee ne daara ji sëriñ bi da koo jël teg ko suñuy loxo ngir ñu di ko saytu, ñu dem ba sëñ Muntaxa tegoon xeer yi ba mu toll fii, ñu dem ci moom waxtaan ceeg moom ngir mu nekk bànqaas ci université bi, loolu ñun duñ ci mën a am lu dul xel mu dal. Dañuy sant Yàlla nag di ñaan mébét mi nga xam ne moom la sëñ bi bëgg, sëñ Muntaxa, muy université bii mu naal te ñaan te wax ci ne bu mu laal suuf, ñoo ngi jël di taas ci barkeem boobee ngir bëgg ñu ne li ñu bëgg te waxtaan ceeg moom université bi bu ubbee, daara ji tamit ubbi na, ñu lañ ca bëgg ñu amee ca ñu am ca lu kawe njort. Loolu tamit dañ koy ñaan sunu borom. Tey waxtaan nañ ci ak sëriñ bi, te ñu ngi ci am yaakaar bu baax a baax a baax, sëriñ Alioune Badara.
Waaw, te mel ni it lii ngeen di def it mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi, mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi ak mboolem njabootuk Serigne Touba gi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen si maanaam ñu ngi leen si fekk si bu baax a baax di ànd ak ñoom si liggéey yi.
Waaw. Ndeysaan, tubaarkàlla.
Xam naa ni sëñ Mohamed dana affiché waat numéro yi ndax 78 592 86 86, waaye 78 592 87 87, maanaam bii da di 86 86, bii di 87 87. Sëñ Mohamed xam naa dina ko defaraat ngir mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi dégg waxtaan wi te lu baax rek ñor leen. Mun naam sax léegi nii sax bala ñoo jóge si jotaay bi di nga am mbokk moo xamante ni mu ngi yëglu, ndax daa mel ni téléphone yi am na ku ko yor ngir mën see bàyyi xel.
Waaw.
Ku si woote da nga jot léegi nii mën ni sasoo naa bâtiment sangam.
Waaw.
Bâtiment yi des yan bâtiment la?
Waaw, day mel ne bâtiment yi des, ndax mbaar mi nga xam ne defar nañ ko ba mucc ayib, mat na 20 mètre te war nañoo teg beneen ci kawam. Mbaar mi nag, waaw, mooy Daaru Alimul Xabir lañ ko tuddee.
Mbaar yi moom la ñuy jàngee.
Keroog bisu màggal gi ci lañ ko ko doon tuddee, ginnaaw bi ñu ko décoré ba pare. Ndax Daaru Alimul Xabir day bërëb boo xam ne ni Serigne Touba moo ko dëloon sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. Te sëñ Ndaam ak Cheikh Ibra duñ ñaar, kenn lañ. Ndax sëñ Moussa Ka waxoon na ne Cheikh Ibra Fall noonu na man ab dooma doy abadan, maay làmp mooy mees gi Bàmbaay tàkk asmaana. Mboolem murit yépp buñ xàccoon te Abdu taxaw ànd ak man ak Bàmba kon ñuy àtte diiwaana.
Cey
Bu Abdu xàccoon te kuy murit taxawit du tax ñu am jërëjëf ci Abdourahmaana.
cey
Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo bërëb ba ko sëñ Tuubaa dëloon ñu taas ca barke boobee, jël bërëb bii nga xam ne mooy nekk ci daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall, muy mbaar mu mag moom yi dongo yi dafa jànge, ñu tuddee ko Daaru Alimul Xabir. Beneen bi ci des tamit muy diggante sëñ Ndaam ak Cheikh Ibra day diggante bu yaatu, ndax gis naa ci Minanu Baaxil Xadim sëñ Basiiru di nettali ne dafa am bis mu dem ci sëñ Ndaam di waxtaan ak moom. Sëñ Ndaam di ko nettali yu yéem yu tumburanke. Sëñ Basiiru nee na ma yéem sëñ Ndaam lool. Sëñ Ndaam ne ma lool du dara, lu dul karaama la yu bokk ci karaama yi Sëriñ Tuubaa yi. Daan na ko fii may wax ak yow nii weesu naa 70 at, te heure guddi gu ne kaamil alxuraan bi ñaar ràkka laa koy def, te gënumaa yéemu Cheikh Ibrahima Fall.
cey
Nga xam ne sëñ Basiiru moom mi ngi yéem sëñ Ndaam, waaye sëñ Ndaam nee na gënumaa yéemu Cheikh Ibrahima Fall, moom mi nga xam ne waxtu wu ne mi ngi taxaw ci liggéeyal sëriñ bi ak doomi buur yi, ceddo yi, ñëpp mu di leen taxaw, di leen tatagal, di leen gàttandu ngir dugal leen ci lislaam bi.
cey
Kon gënumaa yéemu Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Basiiru daane ma nit ma daal di yéemu lool ci sëñ Ndaam, dellu yéemuwaat ci moom ngir ñàkk ki ñaanam ji ci ne ji nekk ci moom ak ñàkk gis boppam ci jëfam ji. Waaye loolu lépp da koy delluwaat tamit ci Sëriñ Tuubaa, xam ne ñoom ñëpp defarub Sëriñ Tuubaa lañ. Ku ci gis morom bi da nga yaakaar ne sa morom moo la gën, ku ci seede sa morom tamit da ngay jàpp ne kii amul benn cër, te fekk kenn ku ci nekk da ngaa diisoon gan. Kon barab boobu Daaru Alimul Xabir lañ ko tuddee, war naa am ci kaw. Am na beneen bâtiment bu war a nekkaat ci sowu bi tamit pour soxna yi tamit ngir ñu waajal leen fi. Barab boobu tamit maam Seynabou Ndiaye lañ ko tuddee.
ndeysaan.
Barab la boo xam ne ni mooy fi Sëñ Muntaxaa tege woon xeer, waaye amagul nag bâtiment bu fa nekk. Waaye am nañ yéene def fa bâtiment boo xam ne ni étage lay nekk kaw ak suuf. Yooyu tamit mébét moomu ci la bokk. Am nañ yéene tamit ci wet gi féete sowu noonu ñu def fa bâtiment bu mag boo xam ne ni sëñ daara yi foofa la ñuy fanaan bu ñu wàccee. Am nañ yéene tamit def fa bërëb boo xam ne nii bâtiment bu mag la boo xam ne day am daaray kaamil, am salle de réunion ak bureau kii saytu mbooleem li jëm ci daara ji tamit foofa lay nekk. Am nañ yéene tamit def fa barabu fajukaay boo xam ne dong bu ci feebar du dem fenn, foofa lay fajoo ba mbir. Def nañ fa magasin bu mag boo xam ne man na 15 mètre, moom xadd rek moo ci des. Def nañ fa waañu mag, def nañ fa néeg bu mag boo xam ne gardien bi ki nga xam ne mooy garde booy dugg moom ngay njëkk a yam, mooy boobu tamit pare na. Waaw, boobu tamit pare na. Kon daal day mel ne ni ma waxee, boo déggee ci li ma bëgg a wax mooy xañ na des na 8 bâtiment yoo xam ne war na faa amaat.
Te gis nga dana am ak a wér.
Da dana am nag incha allah, yàlla nañu yàlla fekk fekkaloo ñu ci am ko.
Sëñ bi loo indil naal bi mooy indil lu raw noonu. Incha allah ñu ngi ñëw léegi si Cheikh Sidaati.
Waaw.
Ndax damay dégg ngeen di wax ni yam sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki bu faatoo jëfam yëpp dog na ba mu des ñett.
Waaw.
Ñett yooyu bokk na si sadaqatu jaariya, bokk na si jëf loo xamante ni mbindee fi dañ koy jëriñoo si àdduna, bokk na si doom ju baax goo fi bàyyi mu lay ñaanal.
Mu lay ñaanal ndeysaan.
Kon bii mun naa ko dugal sax si ñaareel boobee, moo xam ku gas teen wala saxal garab nit ñi di si féexlu, wala tabax loo xamante ni nit ñi dañ siy jàng alquran, te lu fa waay jàng ci alquran mu fekk si la.
Waaw. Waaw. Wallaay.
Ah, tey nee na nit yam sallallahu alayhi wasallam nee na Maanaam na jàngukaay yi na jiitu jàkka yi.
Waaw.
Kon xam naa ne xam nga ne ngeen koy waxee noonu si arab. Kon wax ni ku xam loolu ba jël sa alal maanaam tàbbal ci, wallahi al azim da nga xam ni boo dëddoo Yàlla di, waaye di nga xam ni lépp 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 dëgg la ni ko gars yi di waxee.
Waaw, ndeysaan.
Kon nag ñu ngi si woo mboolem képp ku bëgg lu baax. Lii nag cërub Cheikh Ibra la, ndax wax na Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér, daa joxe ndigal si université, si barabu jàngukaay, ñëw rek daal di dëgmal ni xam-xam xam-xam. Ca Baye Fall moom ndigal rek lay déglu. Mu mel ni ndigal loolu yéen da ngeen kaa dégg jëfe ko. Loolu nag du ne guleet, ndax kër Cheikh Ibra moom loolu la. Lu Sëñ Tuubaa woote, waa kër Cheikh Ibra ñoo si war a jiitu. Kon nag tubaarkàlla macha allah. Kon ndokk yéen ñi ba ngeen si sofoo. Waaye Cheikh Sidaati, niñ ko waxee woon sànq, moom féetewoo ca Ndakaaru, xam naa da ngay jël micro boobu yow it sofu ci liggéey bi. Mu mel ni liggéey bi su ma leen déggee bu baax si barab bi Jazbul Murid gi ñu toog, nga xamante ni Jazbul Murid gannaaw Yàlla ak jëmm yi tedd ji seen daara ji ñoo sabab jotaay bii am. Waaw, comme mu mel ni moom fa la ko saytoo ba moom it bëgg lu baax tabbi ci liggéey bi nga xamante ni kon moom mooy liggéeyu daara Jazbul Murid di coordonné waa Ndakaaru. Xam naa dañ koy bàyyi moom it mu am kàddu yoo xamante ni dana ko sof si liggéey bi, joxe waale contact boo xamante ni képp koo xamante mu ngi lay dégg te nekk Ndakaaru wala fu mu mën di nekk te bëgg a sofu ci liggéeyu daara Jazbul Murid, jarul xëy na muy sori ci moom, mun naa sofu si yow directement. Kon ñu ngi lay siyaax bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Leen di siyaar yi ñëpp, di santaat bu baax ci tab biñ tab ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waaw, ñu ngi tàmbali suñu nuyu sëñ Muntaxa, di ko ñaanam jàgg fi loolu te wér, sëñ Amdi moom sëñ Modou Mbenda, di jaarale nuyoo bi ki sëñ Modou Fall, mu jox mu jotal ñu ko sëtu Cheikh Fall yëpp. Waaw, di soññaat mbokk taalibe yi rek, di leen xamal ni liggéey bi yaatu na. Te ñun ñu ngi HLM Dakar, HLM 1 fa lañ féete, kees gi fa lañ ko indi, yàggul dara. Di soññ ñëpp, di soññ suñu bopp, ñëpp tabbi, ñëpp fekk si ñu ci liggéey bi, ndax liggéey bi yaakaar naa liñ fi wax yëpp doy na. Waaw, di sant bu baax daal li ñu Cheikh Ibra boole ci boppam, boole ñu ci liggéey bi. Waaw, ñu ngi soññ mbokk taalibe yi nekk Dakar yëpp, di soññu ñi nekk bitim réew tamit. Xam naa dinañ gën a yaatal, bu ko defee liggéey bi gën a yaatu bu soobee Yàlla.
Incha allah.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Sidaati Diop, dinañ ñëwaat léegi ak mbokk yi nga xamante ne ñoom ngeen àndal mboolem seen rek, xam ni daal liggéey baa ngi nii. Laataa ñuy dëkk dellusiwaat ci mbokk yi, xam naa ne ñàkkul ni am na ay information yu ñu war a mën a jàllale pour képp koo xamante ni bëgg ngaa jëf. Moom ay maanaam yiiwa ngi nii, moom lu ñu war a gaaw rek moom mooy maanaam dox jëm si. Waaw, yoonu liggéeyal Yàllaa ngi nii. Tey jamono ji fu mu toll kat, sëñ Modou, dafa mel ni jamono yi xëccu la ak xataraayu, ndax jamono jafe na jafe yin goo xamante ni fépp foo xamante ni dégg nga fa lu baax lu ñuy war a liggéeyal Yàlla, dafa mel ni kenn waru la faa jiitu. Njariñal liggéeyal sunu borom, rawatina liggéeyal ko ci alquran. Xam naa loolu ñàkkul moom ñaari kàddu yoo si def. Li fekk nag ñu dem xooli élément bi nga xamante ni li ma ko waxee woon sànq mooy njabootu Serigne Touba, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñëpp lii ngeen di def dañ koo safoo te yemuñu yëkkati seen jëf di ko def, waaye dañuy sol seen dàll sax di ñëw si daara ji di siyaar si ak di nemmeeku liggéey bi, xam ni ñoom ngeen koy defal. Njariñal maanaam liggéeyal Yàlla ci alquran.
Waaw, loolu de xam naa lañ cay mën a wax, xam na dana bari du bari, ndax ku nekk xam ne loolu njariñ kese la. Ndax sëñ bi boo gisee muy bind ba yoo xam ne wax di xawaa ijal la siina daamoo fii xidmatin wa hablahum maaraamu. Sëñ Tuubaa lépp ci lépp lu baax looy def lu ne rek sëñ Tuubaa ngay liggéeyal, ndax moom dafa ndar képp lépp ci lu baax. Ndax boo xoolee alxuraan ji ñuy wax nii, dañ ci liggéeyal sëñ Tuubaa, dañ jàpp ne Cheikh Ibra Fall mooy liggéeyal sëñ Tuubaa ci alxuraan, loolu lañ ko jàppee. Tey noonu la demee tamit nag, ndax sëñ Tuubaa moom lépp, ndax nee na alxuraan nuñ koy amee rek amee naa ko ni, bu dee lu ñuy jënd, bu dee lu ñuy maye, bu dee lu ñuy saraxe, lépp lu mu mën a doon suñ borom defal na ma ko ci anam boobu. Kon sëñ Tuubaa moom alxuraan, te wax na, waxal na ko boppam ne suñ borom may na ma alxuraan. Kon nag muy murit bi, muy leneen lu mën a doon, képp koo xam ne ni ak foo mën a nekk ak loo sori sori, Yaa ngi ci alxuraan, jàpp ne Sëñ Tuubaa ngay liggéeyal. Foo mën a nekk rek jàpp ne Sëñ Tuubaa ngay liggéeyal. Te it noonu la demee, ndax Yàlla suñu borom moo ko may jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh Ibra Fall tamit day liggéeyal Sëriñ Tuubaa tamit ci anam yëpp ci alxuraanu karim bi. Sëriñ Tuubaa ñun ngërëmu Cheikh Ibra Fall lañ ciy dàkku, ndax Cheikh Ibra moom moo xam na muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Kay.
Waaye ñun moom liggéey bii nga xam ne ñi ngi ci te sëñ bi teg ko ci suñu loxo, ngërëmu Cheikh Ibra lañ ciy sàkku. Te xam nañ ne buñ ko ci amee nattabli ne law na ba àgg ca ko mag, te mooy ki moom ñëpp mooy suñu borom.
Cey. Ak wér.
Kon nag yàlla nañu saa borom dajaleeg tawfeex jooju rek. Barke Cheikh Ibra Fall.
Amiin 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 amiin, barke Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Laataa maa ñëwaat ci mbokk yi, dañuy ànd ak Mohamed, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, Mohamed Thiam. Dem ci fekki Serigne Mouhamadou Xabbaan Mbakke moom Cheikh Mouhamadou Fadal.
Waaw.
Waaw, moom mun nañ ko tuddee Mbakke Fall, di setu Sëñ Tuubaa, macha Allah, di setu maam Cheikh Ibrahima Fall. Maanaam ñëwoon nemmeeku si daara ji, fekk fa nag ñaari jàmbaar yi yoon wii di Serigne Fallou Fall, sëñ Mouhamadou Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta ak sëñ Moustapha Mbar, di ñaar yi nga xamante ne ay saguk yoon wi lan, saguk Baye Fall gépp lañ wax dëgg Yàlla. Te lii ñuy def nga xamante ni ñooy jëwriñ yi, ndax nag bu ñuy wax sëti maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñii ñoo nekk si bopp ba, wax dëgg Yàlla dëxal leen foofu ngeen leen di liggéeyal si wàllu woowu, ñu ñëw seet si seen alal. Kon dañuy dem teewlu jotaay bu yaatu woowu te dellu si waat.
Xam nga da ci am ñoo xam
Nee da ci am ñoo xam ni Lan yor.
ne la yor. Sala Fall te mu àgg sëñ bi
Salla Fall Mbakke li ko téemal egsi ci sëriñ bi.
Kër ga.
Kër ga nekk de.
Mooy ndogu murit.
Mooy ndogu murit.
Ah, na kenn ku ne tekk rek xool.
Na kenn ku nekk neel tekk fi nga ne tekk nag xalaat.
Ñun sa Cheikh Fall ñu toll ci àdduna.
Ñun sëti Cheikh Ibra Fall yi Ni nu toll ci àdduna.
Bu kenn doon def.
Bu ku nekk doon def.
La nga yor.
La nga yor.
Boo xëyee jox na ko
Boo xëyee coppati ci aslëf.
Naa ko def daara.
Ni naa ko def ci daara Cheikh Ibra Fall ja.
Kon daara ju ne.
Kon daara ju nekk.
Ju Cheikh Fall ko Waaye ñun ñuy def àdduna mi.
Ju Cheikh Ibra Fall ko féete kaw. Waaye nu nuy def ak àdduna mii rek.
Kon daal nooy sant gërëm.
Kon daal ñoo ngi sant tey gërëm.
Ñëw gi ñëw gi ñëw.
Ñëw gi jëw ji ñëw sëñ Modou nag.
Day wane ni.
Day wone ni.
Li ngeen ma defal.
Li ngeen ma defal.
Nii toll.
Nii la toll fi man.
Waaye faa moom ngeen Moom ngeen defal.
Waaye faaw moom ngeen defal. Moom ngeen defal de.
Ndax da ngeen defal ay kilifaam.
Ndax da ngeen di defal kilifaam.
Te mooy jëwriñ kilifaam
Te mooy jëwriñu kilifaam yépp nag.
Toogoon nag.
Ki fi toog kii toog nag.
Di
Di sëñ Modou Xabaan.
Nga xam ne wet goo tàmbalee yoon wi.
Nga xam ne wet goo tàmbalee yoon wi.
Fekk mu galan.
Fekk mu galan ko.
Doo mën a dem.
Doo mën a dem. Te Nee sëtub Cheikh Fall la.
Sëñ Cheikh Fall. Bu wér a wér.
Bu wér a wér nag. Di sëtub sëñ Touba.
Maa ngi dégg waxam jaag waa Gédé.
Nee ma ngay dégg waxam ja ak waa Gédé.
Sëñ Modou Xabaan boo sëñ maa ngi dégg.
Nee boobu ma ngi lay déglu ni.
Maa ngi ci mbég mag moo xam ne nag.
Cheikh Moustapha nee ba mu koy déglu ma ngi ca mbég moo xam ni.
Sama genn wàllu nelaw
Sama genn wàllu nelaw ca guddi ga.
Ca la yem yaa ko yàq.
Ca la yem yaa ko yàq keroog.
Maa daa bég ci wax ji rek.
Ndax bég ci sa wax ja ma doon dégg.
Waaw, kon daal Fall sëñ Modou Xabaan.
Kon daal Fall sëñ Modou Xabaan.
Kii mooy sëñ Asan.
Kii mooy sëñ Assane Fall.
Mooy magum jotaay bi.
Mooy magum jotaay bi.
Rakam jàng ne.
Rakkam jaa nga nee. Di sëñ Abo Fallilu.
Yéen a ngi nii
Nii yoo nii nag ñu fekk la fi.
Noo ñaan ci dara ji seen
Ñoo ngi ñaan ci dara ji seen liggéey maam bi.
Suñ borom gën leen.
Suñ borom gën leen a dimbali.
Gën a dundal.
Gën leen a dundal.
Mooy yàggal seen dund.
Mooy yàggal seen dund gi.
Wéral leen.
Wéral leen. Mënal leen.
Ba lii ngeen bëggal seen maam.
Ba lii ngeen bëggal seen maam ji.
Ci daara ji.
Ci daaraam ji.
Yàlla ngeen ci am
Yàlla ngeen ci am lu kawe seen jot.
Ña denc ñoo amul xam.
Ña denc dara fi barab amuñu xam.
Des na xamal bokk na defar gën a gaaw.
Mais bokk na ci defaru gi gën a gaaw.
Adduna ak àllaxira.
Adduna mi ak àllaaxira.
Fekk daara ji tudd Seex Faal.
Fekk daara jën tudde Cheikh Ibra Fall.
Nga defar ko.
Nga defar ko yow.
Loolu moo féete kaw.
Loolu moo féete kaw lu ne.
Ñu
Vidéo bi daal na ngeen ko tasaare ba àdduna bépp gis ko.
Ba sooyee ko waaye mu ji ëpp naa teg sax kay.
Na ko ñëpp dégg rek.
Day
Na ngeen seeral ci seen xol.
Sëñ Moodu sëñ Fallilu Fall nee mi ngi leen di seeral ni.
Ci seen xol bi.
Ci seeni xol.
Bu leen jàpp mukk ne.
Bu leen jàpp mukk ni.
Daara ji.
Daara ji.
Mosuñu fee yendu baa ñu fanaan.
Mësuñu fee yendu baa ñu fanaan fi.
Waxtu wu ne ma fi.
Ndax waxtu wi rek moo fi.
Ndax waxtu wu nekk ñoo ngi fi.
Ndax yéen a ngi fi.
Ndax yéen a ngi fi.
Waaw.
Te yéen ñun mooy yéen rek.
Te yéene ñun ñooy yéen.
Wér wér.
Bu leen waree ne
Bu leen wóoree ni day.
Seen jëmm yi ak seen jëmm yi.
Suñ jëmm yi ak seen jëmm yi.
Du ñaari jëmm jenn rek la.
Du ñaari jëmm jenn rek la.
Bu yéen teew rek ñëpp nga fa.
Ju fi jenn teew ñëpp a nga fa.
Loolu rek moo waral ñu dal na xel ci barab.
Loolu rek moo waral sunu xel dal ci barab bi.
Waaw.
Fu mën a nekk itam.
Te fun fi mën a nekk itam.
Luñ fay def it.
Luñ fay def.
Yéen a koy def rek.
Yéen a koy def.
Ndax yéen a fa nekkal rek.
Ndax yéen a fa nekkal.
Dong dong.
Kon nag bu leen jàpp mu ko ni.
Kon nag bu leen jàpp mukk ni.
Sunu xol daa ñëw ci yéen wala sunu xel, sunu lépp a ngi fi yéen, te ëppale mu leen dara dara dara,
Sunu xol daa néewul ci yéen wala sunu xel. Sunu lépp a nga fi yéen. Toppale wun leen dara dara dara.
xanaa ay bis.
Xanaa ay bis.
Waaye ngëneel gi moom sama borom sax mën naa dogal fi yéen la ëppee.
Waaye ngëneel gi moom sa borom sax mën naa dogal ci yéen sunu rakk yi léppee.
Waaw, loolu moom Yàlla mën na koo def.
Loolu moom Yàlla mën na koo def.
Waaye nag li ci des nag ay fan dong la moom, amul solo.
Waaye li ci des nag ay fan rekk la. Amul solo.
Li am solo mooy ngëneel li ak jëfe yi.
Li am solo mooy ngëneel gi ak jëfe yi.
Xam naa li neex yéen ku leen seen rek xool seen maam ci yéen,
Xam naa ni li neex yéen ku leen seen xool seen maam ci yéen.
bu ko lambee loolu lay daj.
Nee bu ko làmb yi loolu rek lay daj.
Loolu rek moo ci nekk nag.
Loolu rek moo ci neex.
Kon nag ñun ñoo ñaan barke sang bi toog
Kon nee ñi ngi ñaan ci barkab sang bii toog, sëñ Modou Xabaan Mbàkke
sëñ Muntaxa Mbàkke, di jëwriñ sëñ Muntaxa Mbàkke
di jëwriñ sëñ Muntaxa Mbàkke,
ci alxuraan ji sëñ Tuubaa liggéey ci dëkk bi,
ci alxuraan ji sëñ Tuubaa di liggéeyu ci dëkkam bi, Yàlla nga ci gën a ami ndam.
Yàlla ci amee ndam. Waaye maa ngi ko ñaan nag ñu ñaanal daara maam ji
Waaye ñoo ngi koy ñaan nag nga ñaanal sa daaray maam ji bali ci sa maam bëgg lépp
ba li ci maam bëgg lépp Sëñ Tuubaa defal ko ci.
sëñ Tuubaa defal ko ko ci.
Loolu rek moom doy na sëkk.
Loolu kan Mbàkke buñ ko amee doy na sëkk.
Nit ki moom mënut a am lu ëpp ak bëggam.
Nit ki moom mënut am lépp ak bëggam.
Loo mën a ñaan rek, ko mën a ñaan dan Yàlla nga am sa bëgg.
Loo mën a ñaan, ku la mën a ñaanal ku mën a doon de naan la yàlla nga am sa bëgg.
Kon nag suñu bëgg Yàlla ñu ko ci am rek.
Kon nag sunu bëgg yàlla nañ ko ci am.
Waaw, sant nañu baax a baax nag.
Sant nañ leen bu baax sëñ Modou ci jàpp gi ak taxawaay bi.
Dama mës a
Góor Baye Moustapha.
Jërëjëf, ñu ngi siyaaxaat bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Jotaay bu tedd bi nga xamante ni mu ngi amee si daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall gi nekk ci Touba Jannatul Mahwa, di daara ji nga xamante ni niñ ko waxee mbokk yi mooy yi lay waxtaan wi.
Ndeysaan.
Waa daayira Jazbul Murid bi dajale sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñoo ko taxawal di ci liggéeyal seen maam ci alquranul karim, di liggéey bu rëy boo xamante ni nee nañ gis ngeen tàmbali na 63 si ay tuut tànk ñu ngi fay jàngee, te nag war naa mën a jël lu ëpp 300, waaye nag foofu lañ mën a yemandi, ndax nag xam ngeen ni dafa am liggéey bu rëy bu fa des boo xamante ni xam naa ni mbokk yi moom ñu ngi siy woo képp koo xamante ni bëgg nga lu baax, tey mbokki jullit mbokki taalibe, ngir ñu àggale daara ji mën a nag jël tuut tànk yi te ñoo leen jël en charge.
Ndeysaan.
Dégg ngeen yalwaani wuñu, defuñu dara, ñu ngi fay dund di si ànd ak mbokki daayira yi nga xamante ni ñoo leen siy taxawu seen ko dund wax dëgg Yàlla. Te sànq yaa ngi juñ sa biir wax nii li leen di woo par bis ngir bëgg faa dugal seeni tuut tànk bari na lool, te soo leen sañoon doo leen gàntal kenn, waaye te nombre de places yi mu war a mën a jël foofu rek ngeen mën a yem li fekk kon daara ji di woy.
Waaw, bari na. Waaw, ndeysaan. Waaw.
Boo leen gëstoo gis kilifa yi sell yi yu mag yi nga xamante ni ñooy seeni jëwriñ ci liggéey bi ñëw teew si daara ji, nan lay def si yéen?
Ok, jërëjëf Seydina Ali. Ñoom de buñ leen gisee sunu xel day dal, ndax comme noonu ko sëñ Fallou waxee rek, ndax njaboot gi moom ñëpp dañuy day lenn, te ku ci teew ci barab jàpp nga ne sa morom jugu fa. Moo tax ñoom it dañ leen sant bu baax, ndax bu dul teewaayu daara ji waxtu wu nekk dañ leen di gis ci bépp barab boo xam ne nii des fay sargal ku tedd kii nu bokk muy Cheikh Ibra. Ñoom dañu fiy bokk, dañuy bokk ci ña fa jiitu, bokk ci ña fa mujj. Bu dee ci fépp foo fu ñuy liggéeyee tamit ak ci liggéey bu mu mën a doon, ñoom dañuy bokk ci ña fay jiitu, bokk fa ña fay mujj. Kon nag ñoom ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, ndax suñ ci tuddee sëñ Fàllu rek, xam ne mboolem sët yi mooy suñu jëwriñ ci liggéey bi, ak sëñ Moustapha Mbar mi moom it di ko siyaare bu baax te di ko jaajëfal bu baax a baax a baax ci taxawaayam ci yoonu murit, taxawaayam ci yoonu murit.
Waaw. Jàmbaar la lool wax dëgg Yàlla, sagu yoon wi la lool, macha allah rabbi.
Jàmbaar lool, waaw, sagu yoon la lool. Siyaare sëñ Fàllu Seex moom it te di ko jaajëfal moom it ku am pas-pas la te jàpp si liggéey bi.
Dëgg la, ndeysaan,
De sunu bàyyi ñoom ñëpp tamit ñu ngi leen di siyaare sëñ Saliou Fat sax buñ ko ci tuddee rek day mën a yóbbaale ñoom ñi nga xam ne waxtu bu nekk dañuy ànd ak ñoom ci liggéey bi.
yóbbaale ñu si.
Di nuyu bu baax tamit di soxna Nabu mi nga xam ne moom it ci jëwriñ yi nekk fii ci soowu, moom sëñ Abdourahim Fall, mooy moom it ku jàmbaare te bëgg Cheikh Ibra lool.
Waaw, soxna Seynabou Fall ku baax lool wax dëgg Yàlla te jàmbaare. Sëñ Abdourahim incha allah danañ ko jagleel plateau spécial.
Waaw.
Loolee ñu profito fàttaliwaale sëñ Abdourahim incha allah ni ki talaata bii di ñëw, yemook 16 si weeru novembre bi ñu nekk, di plateau Serigne Abdourahim, si kilifteefu Serigne Cheikhouna Fall moom Serigne Abdourahim, incha allahu rabbi ñu waxtaanee jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall joojee mu ngoog.
Waaw. Ok, foofu tamit damay siyaare sëñ Seexuna moom it, xam naa mi ngi topp jotaay moom sëñ Ibrahima Fall, moom it di jàmbaar lool te bëgg liggéey bi ak sëñ Cheikh xalifaam ak mboolem njabootu sëñ Abdourahim yëpp.
Waaw, di jàmbaar lool wax dëgg Yàlla, ndeysaan. Waaw,
Muy bis boobu muy def Taïba Mbay, waaw, incha allah le 19 moom ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, le 16 lay doon incha allah.
incha allah le 19 la, waaye plateau bi moom le 16 lay doon incha allahu rabbi.
Beneen bi balaa ngaa jël sëñ Abdoulaye tamit dana fi fàttali tuuti muy sëñ daam keroog damaa woo moom sëñ Cheikh Modou Mbenda di ma xamal ne sëñ bi dafa wax ne sëñ Abdou Samad moom sëñ Chouaïbou dafa am le 11 novembre bis boo xam da koo jagleel Cheikh Ibra fii ci Touba, mooy bis bi Sëriñ Touba ñibbisee tukki ci géej gi, sëñ Abdou Samad di ko amal fële ca Touba ci Madiana 6, jagleel ko Cheikh Ibra.
Mu yor cey
Sëñ daam woowoon ma nag ne ma nañ ko yëgal Jazbul Murid ak mboolem mbokki Baay Faal yëpp ngir ñu mën cee taxawu.
ndeysaan.
Ñun bu soobee Yàlla bis baa danañ dajee kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci Jannatu Mahwa, mën a àndandoo dem ca bisu sëñ Abdou Samad bi nga xam ne moom la jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina.
Sëñ Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou di borom yitte lool, di koo xamante ni maamam rek ko ñor, Serigne Touba Xaadimu Rasul.
Waaw.
Xam ngeen ni le 11 novembre boobu di nag kon bés bi ñuy fàttaliku ba Serigne Touba ñibbisee si tukki ba, le 11 novembre 1902, mu ren di 11 novembre 2022.
1902 ndeysaan.
Xam ngeen ni at yi daw na bu baax a baax a baax, nga xam te ñibbiseem bi moo waral lépp fi mu ne nii. Kon Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou bëgg a marqué histoire, jël bis boobee ngontu li ni dafay amal ngontul maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xamante ni wër na télé yu bari macha allah. Guddi googu ñu fas yéene waxtaanee mbaaxum Serigne Touba Khadim Rasoul, waaye te ngontu li moom ubbee ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñu ngi ko si ndokkeel bu baax te di si woo Baye Fall yëpp ni nga ko waxee. Kon incha allah ca Madiana 6 lay doon, nu bàyyi ko xel bu baax ni ki kon àjjuma bi ñu dëgmal di nag 11 ci weeru novembre, di le 11 novembre 2022.
Waaw ndeysaan. Waaw, incha allah. Ajjum bi 11 novembre incha
Kon sëñ Modou jërëjëf si woote boobu, si ndigalu nag Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall, sëñ Daam Sooda, xam nga ni nga ko waxee, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
allah. Waaw ndeysaan.
Kon jottali ndigal loolu ñu ngi koy ziar bu wër a wër. Waa Touba Mafatihul Bichri, daayira Mafatihul Bichri Port it xam nga ñu ngi koy waajal fii di ko def at bu jot ndeysaan.
Waaw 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 ndeysaan.
Màggal gi ren xam ngeen ni ngontul maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñu ngi ko tuddee soxna Astou Fall Mbar, di si ziar bu baax a baax njabootu sëñ Cheikh Astou Fall gépp ak njabootu soxna Khady Fall gépp, sëñ Cheikh Astou Fall Mbacké, njabootu soxna Khady Mbacké gépp, ñoom it kon ñu ngi koy waaj bu wër a wër bis boobee. Di si ziar bu baax Serigne Ibrahima Diouf ca Touba Port, di si ziar bu baax ñoom sëñ Maguette Diop, ni ki it ñoom sëñ Diop Fallou, sëñ Fallou Diop, sëñ Babacar Wilane, mboolem kuréel googu Mafatihul Bichri ñu ngi leen di ziar te di leen ndokkeel si bés boobee. Xam naa laataa ñoo ñëwaat ngir ngeen jàllale lu jëm si wàllu information yi jëm si képp koo xamante ni bëgg nga see jëf, mel na ni am na ay affiche yoo waajal. Bu ñu noppee incha allah ñëw si sëñ Ablaye Ndiaye, mais moom it jóge ba Mboro am kàddu yoo xamante ne war na ko suyee toftal comme bismillah.
Ñu ngi dolli di nuyuwaat ñëpp rek, di wax ne mboolem ka nga xamante ne mooy ñetti kuréel ya nga xamante ne ñoom ñoo ànd di liggéeyal Cheikh Ibra Fall diggante Mboro, Thiès ak Dakar ak ci diaspora bi yëpp rek. Kon numéro téléphone yi nga gis ñu def ko, bu dee Thiès la numéro waa ngi nii, bu dee Mboro la mi ngi nii, bu dee Dakar mi ngi nii. Barkeelu yi nag, kàddu yi sëñ Modou Fall wax ci bis bi ñuy ndokkal Cheikh Ibra Fall la 11. Kon liggéey bi war nañoo dal xel, war nañoo dolliwaat santaat Yàlla, kenn ku ci nekk wax alhamdulilahi rabbil alamin. Bu njabootu sëñ Souhaïbou di delloo njukkal Cheikh Ibra Fall 11 fan ci weeru mois de novembre, nga gis fii addee ji taxawee ci 11, nga xam ne ñu wane sëñ Fàllu léegi mu sëñ Modou Aminta Fàllu moom juróom-ñaar la. Vendredi boobu suñ demee ndokkal Cheikh Ibra Fall ci njaboot sëñ Souhaïbou, teg ci juróomi fan ak ñaar muy set, nga yóbbu addee Cheikh Ibra Fall tuddee ko sëñ Souhaïbou, loolu xel mën naa dal. Mboolem ka nga xamante ne nag yaa ngi nekk jëwriñ ci liggéey bi, nii lañ tënkee woon liggéey bi, muy képp kuy barkeelu 3300 bi ñu tollee ci ay soxna jaara ci la addee ji ñëw taxaw. Maanaam bu njëkk sëti maam Cheikh Ibra 100 rek lañ doon laaj, muy 100, murid bu ne 100. Ñun biñ ñëwee dañoo tàmbali ca loolu wax képp ka nga xamante ne da ngay jëfal Cheikh Ibra 5000 ngay joxe. Noonu lañ tàmbalee liggéey biñ.
Tàmbalee liggéey bi nag, bi ñu ñëwee di jox sëñ Modou Fall adde ji, adde ji daa taxaw ci 114 000. Boobu maam Cheikh Fall lañ tuddee liggéey bi, muy 114 saaru alxuraan yi. Keroog li may wax ni sëñ Modou Fall mën na ko seede. Boobu dañoo ñëw ci daara ji bay toog lal basang toog, ñu wàññi adde ji mu taxawee 114 000 di 114 saaru alxuraan. Liñ naan la Cheikh Ibra Fall mooy alxuraan. Beneen bi tamit ñu tuddee ko sëñ Souhaïbou Mbacké, muy ndokkal Cheikh Ibra Fall ci weer bi, di bis bi sëñ Souhaïbou ñibbisee. Kon ñun ma ne la safar nañ ñetti yoon ci at mi.
Waaw, ndeysaan.
Kon dañuy dollewaat di santaat Yàlla, ñetti safar am nañ ko ci at mi 2022 bi. Màggalu sëñ Fallou 18 ñu yóbbu àddiye tuddee ko sëñ Amdu Moodu mel na leen ko tuddee woon, yóbbu ko. Ñu jógaat màggalu sëñ Tuubaa di yóbbaat ay sëñ Souhaïbou, sëñ Souhaïbou bu demaat di ndokkalaat Cheikh Ibra Fall ci sëñ Amdu Moodu mel. Kon loolu daray hasard amu ci. Cheikh Ibra Fall moom li sëñ Modou Fall wax muy ndimbalu àdduna ak àllaaxira. Ku ko xam maanaam gàll ga nga xamante ne da ngay dugg rek raw. Xam nga dañ koy misaalee ci ambulance, bu nekkee ci tali kenn du ko baare. Loolooy Cheikh Ibra Fall, man ca laa yem.
Waaw, tubaarkàlla.
Li ñu am ca laa yem. Cheikh Ibra ambulance.
Jërëjëf.
Jërëjëf, sant na bu baax.
Jërëjëfati, jërëjëf. Micro bi ñu joxal ñu ko sëñ Ablaye Ndiaye. Laataa ñuy ñëw si moom di ziar bu baax a baax sëriñ Xaadim Fall, sëñ Xaadim Bada, sëñ Xaadim mu sëriñ Alioune Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di jàmbaar, di jàmbaar lool ci liggéey Jazbul Murid, nga xamante ni moom daanaka ba liggéey bi di tàmbali, maanaam biti réew saa su fa demaan lu jëm ci liggéey bi rek moom moo ko doon waxtu wu nekk da daan woote. Kon nu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Waaw, mu ngi teewlu jotaay bi. Waaye sëriñ Cheikh Ndigal Fall moom it nga xamante ni ci jëwriñ yi la, di si sët yi nga xamante ni liggéey bi moom ngeen koy defal. Waaye nag mu mel ni loxoom jógu si benn yoon, saa su ne mu ngi teewlu daara ji, di teewal daara ji ci lu bare bare bare. Kon nag mel na ni yéen a ngi koy dolli ay kàddu ki cant ak ngërëm laataa ñuy ñëw si sëñ Ablaye mi. Dama la doon jottaleel kàddu yooyu rek, waaye soo ñëwee di nga si gën a taxaw incha allah. Waaw, di siyaax bu baax a baax. Kon sëñ Alaaji, mu mel ni li sëñ Ablaye wax léegi ne loo ci sof rek.
Waaw, sëñ Aliou, sëñ Aliou. Maanaam liggéey bi niñ ko tënkee du xel mu rafet rek. Waaw, maanaam ni ñuy doxee ñun, maanaam du loo xam ne dañuy dem toog suñu néeg rek di ko xalaat di ko def, déedéet. Dañoo am ndigal di ko def. Dégg nga xam da nga am ndigal di def lii. Jàdd ñu yoon wi de, dañoo am ndigal di ko def. Gis nga jox ma daa métti de. Ku amul ndigal doo jox ma. Ñun li ñuy laaj nii suñ ci noppee ñàkk ndigal bàyyi ko def. Addi ji ñuy laaj nii képp kuñ ko jox danañ seere sa kanam sa diggante ak Cheikh Ibra pour wan leen ci leen la ay ndaw lañ, waaye dañoo am ndigal ci laajal Cheikh Ibra addiyam. Ku nu jox nag wàcce nga, ku nu laaj joxoo wàcce nañ. Sëñ Tuubaa dañu woon wàcc naa wàcce naa.
Jàmbaar ngeen de.
Waaye ñun ku nu laaj wàcce nañ, ku joxe wàcc nga. Waaye Sidna Aliou, ñi àndal ci liggéey bi ku mel ni Baye Galaye Diop nga xam ne moom lañ jox, ñu ngi nuyu suñu Moussa Mbacké mu sëñ Abdou Sakor, moo fay buntu Sëriñ Tuubaa ak Mamadou Jetti, sëñ Fallou Diouf Mamadou Jetti. Di nuyu bu baax sëriñ Hamsatou Mbacké mi nga xam ni moom lañ tudde waajuram, lañ tudde kees gi. Naroon nañ sax am jotaay ak moom balaa ñuy jox addi ji, waaye daa xat. Waaye bu jàllee danañ fa ànd ak sang bi, maanaam yegge ko liggéey bi ni mu tëddee. Ndax bëgg nañ jëmm ji leen bëgg moom mu dem ci liggéey ba ba nga xam ne borom jàll ba du teew na fii. Loolu lañ bëgg te am nañ ci yaakaar baax. Waaw, addi ji ni ñu ko tëralee mooy defar nañ ay lettres yoo xam ne li goxu Mboro li commencé ci 3300, 3500, li 1000 francs ak 500, ak bu dee daayira yi 33 000 la leen sas daayira yi, dégg nga. Bu fekkee coordonnateur yi 26 400 la ak 13 200. Yii mooy yi nga xam ni dañoo am ay jëwriñ yoo xam ne ku ne dañ lay jox limu lettre nga dugg dëkk bi. Bokkut ak kees gi nga xam ni dañ koy teg ci marché bi sa juróom benn weer Jaar fa jox sa juróom sa tànk, ñaari bokkuñu. Maanaam bu ñu war a yóbbu addiya ji lu toll 10 fan, dañuy bind lettre yooyu, maanaam jëriñ ju ne ñu Jox ko ci.
séddale ko, waaw.
Ku mel ni maam Thierno Ndiaye mi bokk na ci coordonnateur yooyu, ak sëñ Abdoulaye Diop mi di jëwriñ waa Jaalibatul Maraaxib, ak sëñ Abdoulaye Ndiaye. Waaye sëñ Galaay Diop mi moom lañ jox kees gi. Moom saa bu xëyee mooy ibbi keesam teg ci buntam. Mboor dem am nañ fa kees ku ni Ahmadou Ndim moo ñu fa nekkal. Moom tamit saa bu xëyee day jël keesam teg ci buntu place am. Jogo tamit sëñ Seexuna Fall mu sëñ Laminta, moom mooy si mooy moom ban fay dem, sëñ bi dañu nan jaar ci moom ndax mooy buntu yoon wi foofa.
Tey jii ku leen bëgg a jot, ci yan numéro la leen?
Waaw. Waaw, numéro yi maanaam numéro yi, bu dee sama numéro man 77 la, 658 10 91. Mais ñeenti numéro yi ma bind ci kaw mooy ñi nga xam ne képp ko xam ne jot nga leen, mel ni jot nga ma.
Waaw.
Ku mel ni Baye Galaay Diop moom 77 la, 265 07 69. Ku mel ni Ahmadou Ndim Mboro moom 77 la, 777 61 34. Ku mel ni jëwriñ Ndiasse moom la, moom mooy moo dox suñu diggante seen Seexuna moom. Moom numéro tamit 77 la, 492 47 15. Ku mel ni jëwriñ Malick Gueye Touba Andal moom am nañ fa kees goo xam ne ñoom biñ soso biñ gisee suñu doxin dañu am yéene taxawal Jazbul Murid. Boo ko waxee sëñ bi mën na leen tuddee dara Jazbul Murid Touba Andal. Ñoom ni ku leen bëgg a jot 78 la, 219 07 79. Yii mooy numéro yi nga xam ne képp koo xam ne woote nga ci, soo leen jotee mel nañ jot nga ñu. Waaw.
Waaw, loolu de leer na nañ.
Kon ñu soññee le 18 bi. Seydina Aliou, fi ñuy daane suñu kàddu, émission bi defuñu ko ngir rek nan ñu gis, déedéet. Addiya 19 araf la. Xanaa xam ne koo joxee doo dem sawara, ndax malaaka yiy jox yi dem yi tënk nit yóbbu ko sawara 19 lañ. Te xalkubeer 5 la, yaa 10 la, del 4 mooy 19 mooy addiya. Moo tax Sëñ Tuubaa ne inna llaziina saaraxoon li xidmati falahum diyaaru wasal janna. Ñi may liggéeyal man bayit boobu Sëñ Fall laa koy ibbee, laa koy firee. Man damay wax ne bayit bu ma gisee bayit bu ma kii yëm ci Sëñ Tuubaa ci tolluwaayam bi mu koy wax, man Sëñ Fall laa gis.
Maa wax lii de.
Ndax Sëriñ Tuubaa dane pour nga bëgg maa xam man maay kan, ma ne bul sori, xoolal jëmm Cheikh Ibra Fall. Kon suñu addee ji lañ bëgg nag le 18 bi ñu sol lañu.
Waaw.
Xeebuñu dërëm ba milliard.
Waaw.
Ñu nuyu tamit suñu mbokk taalib boo xam ne mi ngi nekk Canada. Ñu koy wax Seydina Aliou. Seydina Aliou Silla. Waaw, ak soxna Aminta mu nekk Tivaouane. Moom soppee sëñ Mudu mi la. Saa su ne damay jàllale ay message am te di yónnee seen addiya. Maanaam loolu laaj rek ñu yëkkati ko jox la. Loolu dafa sedd xol.
Dafa sedd xol. Dañoo xam fi ngeen di jëmale jëf ji rek moom moo tax. Numéro yi benn la.
Waaw.
Waaw, benn la, tubaarkàlla.
Maanaam ñetti kees yi.
Waaw.
Ñetti kees yi. Ñetti jëwriñ li daal.
Waaw.
Moom la liggéey bi nekk nii.
Waaw, ku leen woo bu dee waa Thiès yi.
Ku leen di woo, Bu dee Thiès.
77 634 47 28.
Mooy jëwriñ si.
77 543 74 22. Bu dee Mboro 77 658 10 91. Bu dee Ndakaaru 77 640 91 67. Fii ku fi jaar balaa ñuy jébbale seen addiya le 18 incha allahu rabbi, yaakaar naa ni nga ko bëgg sa addiya àggee dana ne àggee si jëmb yi. Addiya nag ni nga ko waxee 3300, 33 000, 11 000, 132 000, 264 wala 264 000, 264 000.
26 26 400.
Ah, 26 400.
Ak 13 200.
Ak 13 200 ak 25 000.
25 000 mooy jaayanteeg maam Cheikh.
Waaw, mooy jaayanteeg Cheikh Ibrahima. Kon nag yaakaar naa ne ku si bëgg a jaayante numéro yaa ngi noonu. Waaye boo bëggee contacter daara yi si boppam 78 592 86 86 wala 78 592 87 87. Sëñ Ablaye Ndiaye, xam naa ni kàddu yum si tàgg sànni rek, bu ko defee dina waxaaleel mboolem mbokk yi teew ci daara ji nii. Bu ko defee incha allah ñu jox sëñ Modou mu tëjal ñu yëkkati jotaay bi. Bisimilah.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim.
Yëkkatil micro bi.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Ñoo ngi nuyu buntu yoonu murit muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, Ak sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ak mboolem taal yi nga xamante ni sëriñ bi taal na ko, ñu nekk ci gox yi fasantikoo ci biir réew mi, ñoo ngi leen di siyaar ñëpp. Di siyaar jëw ni jataay bi sëñ Modou Fall, ñoo ngi koy siyaar bu baax, ak mboolem mbokki taalibe yi teew jataay bi yëpp, ñoo ngi leen di siyaare bu baax te di leen bëggee. Di ci tàbbal ay kàddu yu néew rek, ndax lépp mat na, ndax kàddu yi moom kàddu yi soññee rek la, moo waral ñu ñëw fi, waaye ñëwuñu fi ngir ñu xool ñu wala la neen, waaye dañ fay ñëw ngir soññ mboolem mbokki taalibe yi, gox yi mbokki taalibe yi jóge ci barab yi fu ñu jóge, ñu yëg ni kon ñoo ngi soññee keesu gisu murid gi nga xam ne war nañ ko yóbbu le 18 ci kattanu Yàlla ca Touba Janatu Marwa, ca jësu murid ja, ca daaray alxuraan ja. Alxuraan nag, ku ne xam na ni sunu borom moo ko wàccee jaarale ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ba sëriñ bi wax ni ko sëñ Mourou Fall leerale bunt yi yin koy amee yëpp, mu fàggoo ko noonu ba suñu borom joxe ko ko noonu. Ñu tourné waat muritu yoon wi ñëw, Yàlla dogal ci sët yi ñëw, ñoom ñu taxawal daare alxuraan ji ngir gindi ndaw ñi, gindi taalibe yi, jaaral leen ci yoon wi ni jaar ma raw, ndax suñu borom mënoo koo topp te xamoo ni nga koy toppee. Kon loolu na ko ñëpp xam. Kon ñoo ngi soññ mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoo ngi fare ci Touba Daaru Xudoos Mboro ba ci nga xam gi nga xamante ni fa laa jógee, ak tund Mboro jogo fi kees yëpp nekk daal, ñoo ngi leen di soññ bu baax a baax, ak képp koo xamante ne yaa ngi koy dégg soññee bi fu mu mën a nekk, nga bañ a xeeb, bañ a yéem la jàpp ni te nga mën koo jaayante sa digganteex Cheikh Ibra Fall, nga def ko ci liggéey bi. Ndax kat nit ñi de dañoo daa mag mu baax wax na ni boo rombee gone yi bu nu rëddee ni rëdd bi ku ko wadd jéggi ko tàbbi àjjana, neel gone yi ñoo ko bari caaxaan ni waddet ni cëpp, ndax bu dajeek amin Yàlla bu ñu gone yi tàbbi àjjana nga tàbbi àjjana comme ñoom. Waaye loo romb buñ waxee ni Yàlla nga ni nit ñi dañuy caaxaan, ndax nit ñi amuñu jot. Nañoo xam ne ñun ñii toog di wax amuñu jot, dañoo wàcc suñuy liggéey, dagg suñu yitte, ñëw ngir am yéene jin am yéene ci Cheikh Ibrahima Fall, yéene ko taalibe yi, tax ñu toog di ko wax.
Jërëjëf.
Loolu nag na ko ñëpp xam.
Jaajëf.
Ndax soññee dafa ni ko suñu laaj waxee dafa métti, taxaw nit di ko laaj koo xamante ni da nga yow da nga, ndax yow xam nga boo doonee bañkat te nungoo liggéey, taxaw jàkkaarloog sa mbokkum taalibe bi di ko laaj lu jëm ci liggéey bi, na nga xam ne yow mi ki koy def li muy def lu diis la, waaye nag yéene na boppam lu baax, yéene na lu baax yow mi muy laaj.
Dëgg la.
Kon boobaa na nga xam ne la nga la jàpp ne fi yow nga jël ko dugal ko ci liggéey bi, ndax nañu xam ne ki ci def dërëm ak ki ci def milliard, jant bu jant milliard boobu bu tegee dërëm, jant bu yàllay nangu buy nangu bu ki def dërëm bu ko yàllay fay da koy fay milliard ak dërëm. Na ko ñëpp xam. Ndax maa ngi guddal sax, waaye dama ci nettali benn xisa ci sëñ Abdou Lahat. Dafa am daayira bu jóge woon Ndakaaru cay jamono ñëw siyaare sëñ Abdou Lahat, ñëw ba nu siyaarte dajale addi yu bari jox ko sëñ Abdou Lahat. Kay jëwriñ ji Yàlla dogal muy borom wërsëg, mu daal di làmbaat beraat addi yu bari ni ko sëñ bi nag lii maa la ko siyaare. Sëñ Abdou Lahat wax ko ci kàddu boobu ni ko maan nga ko boole ci addi lim bi, su ko dee boobaa nu lim bi toll, mboolem waa daayira bi bu yàllay nangu, buy nangu lim bi ni mu toll, mu nanguwaaleel ñëpp, ka def dërëm ñëpp maase nangu. Kon na ko ñëpp bàyyi xel, bu kenn xeeb, bu kenn yéem, ñu gën a góorgóorlu ci joxe addee ji bu baax a baax a baax. Ndax réew mi am nañu fi Yàlla defal xéewal, xaalis yi ni denc ci compte yi ak di ko defal ay foos, nañ ko génne liggéeyal ko Yàlla, ndax ba liggéey bu seen bàmmeel di dara nekk ci. Maa ngi tuub bu baax di jégalu.
Jërëjëf sëñ Ablaye, incha allah dinañ amaat occasion bu soobee Yàlla gën a mën a yaatal, ndax kaddu yi am na solo lool wax dëgg Yàlla. Xam naa ni ñaari kaddu si ñaar wala ñetti jëwriñ yi nga bëgg a lim rek borom ci kees yi, bu ko defee sëñ Modou tëjal ñu jotaay bi, ndax waxtu wi jeex na tàkk. Fi mu ne nii tubaarkàlla.
Noonu tawfeex la, sant nañ bu baax. Dafa am jëwriñ ja nga xamante ne Baye Fall Ndong la tudd, nekk rond point Jaxaaw, di jàmbaar lool ci liggéey bi. Sëñ Modou Fall xam na ko. Enveloppe bi bari mi ngi ak moom. Ab lim la laaj moom, ab lim la laaj. Kon mboolem ka nga xamante ne yaa ngi nekk marché central bu Thiès bi, demal ci Baye Fall Ndong, boo ko laajtee rek dinañ la ko wan. Boo demee ci Modou Seck, mooy président tailleur yi, jàmbaar la tamit ci liggéey bi, mu ngi nekk foofu tamit. Mboolem tailleur bu nekk marché ma nga fa. Ñu ngi nuyu président Pape Diop mi jiite garage Thiès bi, parce que bi ñu yeggee liggéey bi ci moom da ko rafetlu lool sax. Kon bu ma tuddee Pape Diop ma ne garage Thiès rek, kon chauffeur seeg transporteur yeeg mécanicien yi ñëpp ngi ci biir, mënumaa lim. Di nuyu sëñ Amdi Moustapha nga xamante ne jëwriñu sëñ Amsatu Mbàkke la, mooy daayira Minanu Baaxal Xadim, jàmbaar lool sax ci liggéey bi, ci ànd ko ñun. Guddi àjjuma bu ñuy mujj, toujours bu ñuy mujj ci kees yi, ca daayiraam lay mujj.
Bu dee àjjuma bu mujj ca daara ja lay kees gi di mujj. Sëñ El Hadj Diop mi mas na ko fekk benn jour nga xamante ni dañuy xëy ci ëllëg sa rek yóbbu ko. Kon ñu ngi wàccee kàddu yi foofu.
Jërëjëf.
Numéro yi ñu joxe nag, lu waay soxla rek, boo wootee Mboro, Dakar ak Touba yépp rek, danañ la wax fooy jaarale sa addiya.
Jërëjëf. Sant nañ baax a baax sëñ bi.
Waaw, jërëjëf, sant nañ taarkal.
Xam naa kàddu yooyu tëjee rek. Moom émission bi kat daa am solo ba fu mu ne nii daanaka waxtu yi sax gisuñu ne kii na, waaw, waaye danañ amaat occasion incha allah.
Waaw, moom kay dama xanaa di jégalu bu baax ndax mel na ne waxtu wi sori na lool, waaye dañuy sant bu baax a baax jëwriñ yi, sëñ Ablaye Diallo, ñu ngi leen di sant bu baax ak mboolem waa Thiès, sëñ Saliou, sëñ El Hadji Diop, sëñ bi moom it kàddu yi am na solo lool, sëñ Ablaye Ndiaye, sëñ Sidaati ak mboolem ñi ngi seqal liggéey bi. Di siyaare sëñ Ilimaan Ngom mi nga xam ne moom it mi ngi nii toog ci jataay bi ak sëñ Cheikh Baye Pour mi nu àndal. Di siyaare tamit soxna Nabou Fall moom sëñ Ibrahim ak soxna Ndey moom sëñ Cheikh Baye Góor mi nga xam ne mu daayira Jazbul Murid bu Tuubaa moo jiite soxna yi, soxna Baali, suñ leen tuddee rek dañu mën a yóbbaale ñëpp. Di siyaare tamit sëñ Xaadim sëñ Bada, comme noonu nga ko waxee léegi, sëñ Cheikh Mor, sëñ Maam Cheikh, sëñ Basim, sëñ Cheikh Khady Gueye ñoom ak sëñ Bada Daaru Xafoor. Di siyaare Baye Abdou Sakkoor moom maam Daam, xam ne suñu daayira la dis bii di ñëw sax moo ko aaye fii ci Daaru Xafoor, moom ñu ngi koy siyaare bu baax a baax.
Ndeysaan, sëñ Sakkoor ku baax.
Waaw, sëñ Abdou Sakkoor ndeysaan, sëñ maam Cheikh Soare fii ci marché Gueule Tapée moom it.
Waaw, maam Cheikh Soare nu ngi koy ziar bu baax a baax, borom yitte lool ndeysaan.
Waaw, ak mboolem waa marché bi di ñoom it ay jàmbaar lañ lool ci liggéey bi.
Ndeysaan.
Waxtu bu nekk ñu fay indi seen addiya ak seeni xewal, sukar si ñuy def kii ca daara ja, ñoom ñoo koy jaayante di ko fa indi weer wu deewu ne. Soxna Oumy Ndiaye moom it ñu ngi koy siyaare, sëñ Babacar di siyaare bu baax tamit sëñ Amsatu Jum. Amsatu Jum moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare moom it, di jàmbaar lool wax dëgg Yàlla moom it si liggéey bi.
Ak ay jàmbaar sëñ am sotu jom ndeysaan.
Di sant bu baax mboolem ñi nga xam ne daal soxna Awa Fall ñu ngi koy siyaare bu baax fële ca Touba ak Baye Daaru Gay ñoom ak mboolem waa quartier ba ñoom ñëpp, Baye Fall ga ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaare. Di ñaanal tamit ku baax Baye Fall Tin nekk Baye Fallu daara ji, moom it wàccoon ci jamono yële jàll, ak ku ñuy wax Baye Magay Touré, moom it bokkoon ñi nga xam ne ñu taxawuloon ci liggéey bi, saa borom dolli seen leer, taas ñu seen barke.
Ndeysaan.
Di siyaare daayira moolkat yi ak gaskat yi ak daayira ferrailleur yi.
Mool kay ndeysaan. Yooyu nga xam ne bu saa bu sëñ bi wootee ñu bàyyi li ñuy def yëpp ndeysaan ñëw taxaw, waaw, ci seen doole ak seen xam-xam macha allah.
Heure bu ñu wootee rek ñoom dañuy bàyyi li ñu def lépp rek ñëw taxaw seen def ak seen xam-xam polymère yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Di siyaare suñu waa kër.
Ndeysaan.
Bu nee suñu waa kër, sëñ Fallum sëñ Amdi Yaasin, ñu ngi koy siyaare baax suñu xalifa, ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di siyaare suñu wayjur soxna Mame Bousso ak mboolem waa kër ga ñëpp, soxna Sooda Fall, soxna Sooda Li.
Macha allah.
Di siyaare tamit suñu Ousmane, sëñ Jibi, siyaare soxna May, di siyaare tamit suñu soxna Maam Faati, di siyaare sëñ Cheikh Baye Góor mi nu àndal moom it di ko jaajëfal bu baax a baax a baax ak mboolem taalibe yëpp rek, mbokki taalibe yi toog ñii ñëpp yéen ñu ngi leen siyaare bu baax a baax.
Dëgg la. Waaw, moom it borom yitte la lool. Waaw, sunu baay bi doon jubbanti fas bi, waaw. Waaw.
Di ñaan mboolem ak waa bitim réew ñoom it sëñ Adama Baro ñooñu nga lim, ñu ngi leen di sant bu baax ndax weeru dee wu ne ñi am luñ sasoo ci daara ji.
Waaw, ni nga ko waxee, voilà. Ñu am lu ñu sasoo si daara ji. Waaw, lu am solo, lu am solo Fall, jërëjëfati Fall, di ko ziar bu baax a baax.
Waaw, lu am solo, jërëjëf. Sëñ Mamour Ndaw tamit, waaw, maa ngi koy nuyu bu baax.
Waa sëñ Mamour, waaw, moom mooy borom liggéey bi, moom lañ fi teewal.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar moom it, jërëjëf.
Di ñaan suñu borom dolli ko sàmm ba mu dellu si waat.
Ak sëñ Aline Badara Tine, sëñ Ibrahima Guèye moom it wax dëgg Yàlla suñu xarit la, suñu lépp la.
Guèye, waaw, jàmbaar la, borom yitte la. Jamono jii daa nekk si kii yitte, wallaay ndeysaan.
Ak sëñ Xaadim Njaay Kayaar mii ak sëñ kii Cuun sëñ
Kayaar, wallaay borom yitte la. Moom am nag yóbbante bu mu ñu jox ngir waa daara ji, sëñ Xaadim Njaay Kayaar, incha allah danañ ko.
ah ndeysaan sëñ Aliou Cuun moom it ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal saa borom gën koo taxaw bu baax a baax.
Waaw, moom tubaarkàlla, moom ku jar a ñaanal la. Liggéey bi yëpp mooma.
Gis nañ ni ñu jàppalee ci liggéey bi bañ commencé tegu xeeroo ba fii may wax ak yow nii, luñ fi bëgg lu ne rek buñ ko amul ci ñun la, bu leen ma tàggu, luñ fi bëgg lu ne rek moom ci ñun la dese.
Waaw, danaan bu leen ma tàggu. Tubaarkàlla.
Sëñ Aliou Thioune ñu ngi lay jaajëfal bu baax, jërëjëf Thioune.
Jërëjëfati Fall. Jërëjëf Fall, sant nañ baax a baax, di ziar bu baax a baax nag mbokk yi nga xamante ni ñoo ñu doon, ñoom la ñuy àndal si jotaay bi saa su ne. Serigne Modou Ngom ndeysaan, nu ngi koy ziar, borom yitte lool ca TMS Sport, ñu ngi koy ziar bu baax wax dëgg Yàlla, moom daal daa bokk si Jazbul Murid. Sëñ Mbaye Ndiaye ca Géejawaay, ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Waaye di beral ziar ak ñaanal sëñ Mam Mbaalo Ñang ca Thiès ndeysaan, ak waajuram yi nga xamante ni ndeysaan daf ko war a ñaanal ni ki le 10 bi di le 10 novembre, soxna Dior Diop, suñu borom yokki leeram bu baax a baax. Ñu ngi koy ziar moom sëñ Mam Mbaalo Ñang, suñu borom mottali yéene googu si waajuram bu baax a baax, alhamdulilah, ak mboolem mbokki taalibe yi ñu doon teewlu. Di dollee ñaanal Serigne Cheikh Ngounda Fall di suñu yaakaar tey ak ëllëg, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Mu ngi sant ak a ñaanal mboolem mbokki taalibe yi, mboolem kilifa yi, Ci liggéey bu rëy bi nga xamante ne mu ngi ko doon jëbbal sëriñam di léppam di sëriñam di Fall moom Sëriñ Modou Mbedd ni ki gaaw bii ñu génn. Te nag mboolem taalibe yi taxaw si taxawaay bu am solo di addi yi nga xamante ni moom la doon yóbbu. Kon mu ngi siy ziar mboolem taalibe yi, rakk yeeg wëllëre yeeg ñëpp rek wax dëgg Yàlla. Rawatina nag waa fédération Xidmatu Lamp Fall, waa kër Serigne Cheikh Ngounda Fall, fu ñu mën di nekk, Serigne bee ngi leen di sant di leen wax waaw góor te di leen gën a soññaat ngir nag ñu gën a takk laxasaay yi te waajal ndigal yi nga xamante moo nekk suñu kanam. Di ko ñaanal nag suñu borom gën ko kàttanal moom ak njaboot gépp nag, njaboot Serigne Cheikh Ngounda gépp, di ko dalee si maam Saliou Fall mi nga xam moo nekk si kanamu njaboot gi, Serigne Abdou Chakour Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla, ak Serigne Fallou Fall ñi nga xamante ne buñ leen tuddee rek ñu yóbbaale mboolem njabootuk Serigne bi. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen a sàmm. Bu ñu yëkkatee jotaay bi sax incha allah yóbbu àddiya yooyu mbokk yi dinañ ko mën a ànd teewlu si télévision Lamp Fall. Di leen jox daje incha allah beneen Jazboul Mouride si beneen thème ak beneen waxtaan. Jaajëfalaat bu baax sëñ Modou Fall mii si disponibilité ak liggéey bu rëy bi muy liggéeyal maamam. Numéro yaa ngi noonu, ku bëgg a jokkoo ak ñoom 78 592 86 86, 78 592 87 87. Waaxiru daawaanaan alhamdulilahi rabbil alamin. Jaajëfal sëñ Madieng si, jaajëfal bu baax Yankuba Daaba ñu nekkoon si caméra yi, jaajëfal bu baax a baax Mouhamed Thiam si wàllu réalisation bi, jaajëfal bu baax sëñ kon Pape Diop si wàllu son bi ak vidéo bi, ñu ngi koy jaajëfal. Pape Ousmane ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaxiru daawaana